Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana wa habibina Mustafa alayhi salaatu wasalaam wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Maa ngi nuyu waa Sénégal ci biir réew mi ak ci biti réew. Di beral nuyoo waa Thiès mi nga xam ne fi leen toog tey di wax ak àdduna. Di nuyu mbokk yu tedd yi doon yëkkati xasida yu tedd yooyu.
Sëñ Massamba.
Di xasida yi Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Nga xam ne lépp li mu bind dafa nekk ci tagg yonte bi ak magal alxuraan ak tagg saaba yi ak dundal alxuraan. Kon soo amee jotaay ñu ubbee ko xasida Sëriñ Tuubaa, ngay rafet jotuñ jotaay ba dana am na nga ko bëggee.
Macha Allah.
Ci barke yonte bi sallallahu alayhi wasallam, ci barke weeru koor. Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ne ci kër gu tedd gi, di këru Thiès, waaye di kër gu àdduna.
Dëgg la.
Suñu rakk, suñu xarit Papa Doumbouya ne ca bopp ba.
Jërëjëf.
Di kenn ci ñun, di suñu xarit waaye di suñu goro. Di nit ku baax, nit ku am taxawaay ci dëkk bi, nit ku bëgg Thiès, waaye nit ku am pas-pas. Di nuyu Assane Gueye mi nga xam ne mooy taxawu émission bi di Salon d'honneur. Muy émission boo xam ne Thiès gépp a koy seetaan, àddina yëpp a koy seetaan.
Jërëjëf.
Askanu Sénégal ñoo koy seetaan ci biir réew mi ak ci biti réew. Ndax sànq rek bi ma yëgee ni maa ngi fi, fu ne la ma nit wooyee ni ma danaa la seetaan ci guddi gi. Biir Amérique ak France ak Ndakaaru, fu ne.
Billaay.
Fu ne nit woon ma fa di wane ni dinañ bàyyi xel émission bu soobee Yàlla.
Ndeysaan.
Di nuyu sama jigéen, sama soppe, sama xarit.
Adja Binta.
Sama goro, soxna Bint Samb.
Macha
Gën ko miin soxna ko Samb. Di kenn ci man, di kenn ci sama soxna, soxna Xadijatu Aydara.
Macha Allah.
Nga xam ne lu mu xew lu nekk moom mii mooy taxaw ca tàmbale ba ci jeexital ga.
Macha Allah.
Boobaak léegi ëpp na 20 at. Di nuyu sëñ Ablaye Mbeng. Tey la jotaay soog a am, mais ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax.
Macha Allah.
Ci wétali gi muy wétali suñu rek Pape Doumbouya ci liggéey bi. Di ko taxaw, di ko jàppale, jàppale bu rafet. Di nuyu suñu mbokk caméraman yi.
Ndeysaan.
Fas yéene nag dugg ci liggéey bi ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi.
Jërëjëf.
Di nuyu nag sama doom, sama xarit sëñ Madiop Ndiaye. Démb ci heure bi rek man ak way juróom Alaaji Ndiasse ñoo juleendoo timis Masaalikul Jinaan.
Macha Allah.
Demandoo ko Alaaji Mbàkke yu fay, xéewlu fa, waxtaan fa ba ñëpp jooy. Léegi dama nag moom ak Mbàkke yu fay waxi murit, jotaay murit, muy jotaay bu neex a neex a neex démb. Xol yëpp sedd. Moom it muy jëmm ju tedd joo xam ne Alaaji Ndiasse, man ak moom ak Cheikh Mourtada Mbàkke ànd nañu Amérique ba tàyyi. Waxuma ànd sax, dañ ko fa daan fekk mu ñu daan dalal. Waaw, mook Abdoulahat Samb la def, Abdoulahat Diouf. Bu sëñ Mourtada Moussa ne ci néeg bi, ñoom ñaar bu ñuy jàng, sëñ Mourtada day daraan bég lool ndax njàng mu leer mi ak njàng mu Pastef bi.
Ndeysaan.
Ndax Mawlana Cheikh Mouhamadou Mourtada, ku ko xam-xam ni mos ta bëgg xaside yi ñu koy jàng di ci dugal lu ci bokkul. Bëri na ñuy jàng ci xaside yi ba koy di ci dugal yi koy xumbal ak def yëf.
Dëgg la.
Waaye fexe ba xaside yi am ijaaba, te ijaaba gi mi ngi tàmbalee yemale ko ci ne ko sëñ bi bindee ak la mu ci bind. Waaye di ci dugal ci bokkul bokku ci. Waaye ñoom ñaar muy Abdoulaat Diouf ak Alaaji Ndiasse Ndiaye, toog naa ba tey ñu jàng xaside ba jóg te sëñ Mourtada corrigé wu leen.
Macha Allah.
Te man nag toog naa ba tey nag nit jàng xasida, sëñ bi ne ko bu ci dugal ci loolu wala bu ci boole loolu.
Ndeysaan.
Ndax ñoom ku leen xam njaboot Sëñ Tuubaa xam ne bëgguñu kuy dugalal sëñ bi lu ci bokkul. Kon nag ñu koy nuyu moom mi di suñu doom. Di jaar ci moom, di nuyu suñu wëlëre woowu di Alaaji Ndiasse.
Jërëjëf.
Di nit ku baax, nit ku am coloré.
Jërëjëf Ahmed Saloum, kontaan nañu bu baax a baax. Su ma la joxoon parole bi di la laaj nga wax looy laaj sang bi, lan nga ko laaj?
Waaw, xam naa ne sëñ Ahmad Saloum Nasruddin, yàlla na Yàlla guddal fan wi te Yàlla gën laa bàyyi. Guèye, sëriñ bi fi ñu ko mën a laaj bunt yi bari na, waaye tey sama première question ci sëriñ bi rek mooy bala noo dugg ci waxtaan wi, danoo bëgg rek sëñ Ablaye Mbeng laaj jaar-jaar yi sëñ Ahmad Saloum.
Waaw.
Ndax sëñ Ahmad Saloum tur wi yegg na fu jëmm ji yëggut ci liggéeyub lislaam bi. Ñu bëggoon a xam jaar-jaar yi, tàmbali jaar-jaar bi, moo xam njàng meeg ba jàng di ndorte gi fii ci Sénégal ba génn bitim réew, ak boole gi la Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacké boole woon ci boppam ba fu muy demat ngeen di ànd liggéey bi mu liggéeyal lislaam tey muy Al Azhar, nga gunge ko ci tey ba Yàlla dogal tey mu yegsi fii mu yegsi. Suñu bëggoon a xam jaar-jaaru sëñ Ahmad Saloum Dieng tey, lan la ni sëñ Ahmad Saloum Dieng di wax tey?
Jërëjëf sëñ Mor Diop. Jaar-jaar yi mu gudd na, yaatu na, waaye nañ koy jéem a tënk rek. Sama waa ji dafa maa tooñ ne moom émission bi 10 heures demee tàmbali, nekkati 11 heures de tàmbali.
Waaw,
Mu ne
xanaa xamoo bala ngay tàmbale nii sax dañ laa defaloon benn portrait.
Bismillah.
Dañ laa defaloon benn portrait, moom laa bëgg ñu teg ko. Saturne sa xarit.
Waaw, ndeysaan, waaw.
Sa xarit Mamadou.
Yàgg na, yàgg na, yàgg na.
Yéen ñaar da ngeen a yàgg.
Yàgg na.
Tey 15 ans moo la defal sa portrait bi.
ca 15 ans ëpp na.
Régie, nan dem xool portrait bi te ñëwaat.
الزاداري Cheikh Ahmed Saloum Dieng, ñu gën koo xam ci turu Naziruddin, doomu Thiès la. Fii sax la dalee ba li jëm ci wàllub njàngam, laata muy mokkal lool ba dem Institut Al Azhar. Ginnaaw bu mu wonee boppam ca institut boobee la jëm nag ci wàllub njàng, ci la nag jóge Sénégal daal di dem réew ma Libi ngir daal di gën a ñoŋal la nga xam ne moom mooy njàngam. Bu mu ñibbisee ci réewum Sénégal, ki nga xam ne nag moom mooy Serigne Mourtada Mbacké Ibnu Xaadimu Rasul daal di ko tànn, ràññee ko lool ba mu daal di ko dénk nag la ñuy wax relation intérieure la jëm nag ci Institut Al Azhar. Poste boobee sax daal dina ko doxal doxalin bu mucc ayib, ba tax na nag liggéeyam jamono yooyee ñu rafetlu woon ko lool. Xam biñ ko xam ci biir Sénégal, nañ ko xamee nag ca réewum naar ya moo ko romb fuuf. La nga xam ne moo jëm ci wàllu jàppale askan bi, Cheikh Ahmed Saloum Dieng de ràññee nañ ko ci lool. La jëm nag ci wàllub jàmm ci àdduna gi wërngal këpp, rawatina Afrique wala sous région bi, loolee nag moo gën a nekk yitteem. Loolee sax moo tax ba moom moomee Ahmed Saloum Dieng di mooy coordonnateur du Forum islamique pour la paix, ñu fal ko ko nag ci atum 2002. Taxawaayam li jëm nag ca la yitteel yoonu murit, ñëpp ko ràññee ci yoon boobee. Ba tax na nag kii di Ahmed Saloum Dieng moom sax moom moo nekk vice-président commission communication et culture bu Grand Magal de Touba. Mu nekk ko nag boobu ak léegi toll na ci 11 at. Ahmed Saloum Dieng moom moomee moo sos, nekk it directeur de publication mensuel islamique bi bu ñuy wax L'événement. Yàggul dara moom moomee di Ahmed Saloum Dieng daal dinañ ko ràññee, te ka ko ràññee nag mooy ONG bu ñuy wax WAMI nekk ci Arabie Saoudite. Ñu daal di ko sargal daal jëf bi muy jëf jëmale ci diine l'islam, rawatina alquranul karim. Xew-xew boobee sax mu ngi amee woon ci altine gi weesu, yemoon ak 18 ci weeru avril ci atum 2022. Ki nga xam ne nag moom moo sos concours sous-régional jagleel ko la jëm nag ci wàllu tarib alquranul karim, sos ko nag ci atum 1993 ba léegi. Moom de moom mooy invité émission bu mag bii di Salon d'honneur ci bésub talaata gi yemook 20 fan ci weerub avril ci atum 2022.
Ndeysaan Saturne, kontaan nañu bu baax. Lii rafet na trop Saturne. Lii rek moo doon émission bi Saturne. Saturne ñoonu n'est pas Saturne qui veut. L'homme de Kilimanjaro, l'homme de Kilimanjaro sama xarit la. Des voyages et des découvertes. Il fait 11 heures à Thiès, cette même heure à Déni Biram Ndaw moo ko doon wax ndeysaan. Saturne, nuyu naa la. Acca, ñu ñëwaat ci plateau bi.
Walaay walaay Guèye, xamante ne nu mbégte. Xam nga ni lii ni nga ko waxee rek, bu fi yemoon doy na sëkk.
Ndeysaan.
Xol yëpp sedd nañu. Jaar jaar Cheikh Ahmad Saloum Dieng doon li ma ko waxee woon loon doxul ci ma tarixa, ci ma sarixa lay jox. Boo xoolee photo yi ni wane yëpp, Serigne Maodo moo Alaaji Abdoul Aziz Dabakh. nga gis ko mu taxaw moom sëñ Pape Malick nga xamante ni tey ñu ngi koy jooy noppeegunu.
Sëñ Pape Malick.
Cours alxuraan bii ñu waa Sénégal doon def barki dem, moom lañ ci doon rendre hommage. Comme par sëñ Pape Malick. Mu am ak ñoom relation, am ak relation njabootu sëñ Tuubaa gi. Gis nga photo bi njëkk a wone ni sëriñ bi da koo defoon doomi xolam. Waaw, da koo defoon doomi xolam. Nga jóge fa def digganteem ak Sëriñ Saliou. Maanaam moom dafa doon koo xamante ni Te Cheikh Mamadou Lamine Baara mi nga xamante ni tarkaala moo njëkk a doon xalifa sëñ Tuubaa, di sëtu sëñ Tuubaa bi njëkk a doon xalifa ci yoonu murit.
Ak sëñ Baara.
Am ak ñoom relation yooyu yëpp, waaye li gën a am solo te gën a am solo mooy relation bi mënoon na ko yemale digganteem ak ñoom xalifa yi rek. Waaye diggante relation bi mooy da koo def ci fii réew mi ak bitim réew, c'est international. Màggalu Touba bu jotee, sëñ Ahmad Saloum Dieng, Cheikh Mamadou Mourtada, ngërëm li mu ko gërëm yàggul ci màggal yi ñu génn, ci taxawaay bu mu am ci étranger yi nga xamante ni ñu ngi jóge bitim réew te dégg nu langu Sénégal, moom mi mu dégg ko, doon porte voix, doon koo xamante c'est universel. Mën naa wax ak ñoom bu toogee ci kanamu sëriñ bi di wax, sëriñ bi di dégg, ñooñu di wax muy jottali ci kanamu sëriñ bi, ba sëriñ bi am mbégte ak dalal gi mu leen dalal, ba ñooñu bi ñuy dem ni màggalu Tuubaa dootuñu ko tardeeti ngir taxawaay ak bernde ak teraanga te dara génnu ci lislaam. Loolu lépp liggéey sëñ Ahmad Saloum.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon daal sëriñ bi dafay mel ni fi ñu ubbee woon sunu kàddu, mel na ni sant nu sax.
Tontu na.
Xaw ma ni def na lii.
Tontu na ko. Gis nga moo tax moo wax rek moo tax ma jox ko, ma jox ko.
mooy la xam ne lu baax Waaw, mënoon nga maa bàyyi rek mu tontu, waaye moo dugal fi tontu Saturne yii yëpp di ma xeex la. Xam nga man dama solo dënn moo tax ma ciy gëj.
Sëñ Massamba.
Waaye Yàlla doon sutura ndax xeeti ci xiixaan yi may xiixaan.
Waaw.
Waaye sëriñ bi am nañu mbégte. Ñu bëgg kon ginnaaw dugg nañu ci présentation bi, Saturne def na ko. Ñu ñëw rek diggante Cheikh Ahmad Saloum Dieng ak relation ak bitim réew, réew mi Digganteem ak umma islam bi ba Yàlla dogal tey sargal yi ñu lay sargal, mu doon yu am solo yoo xamante ni olof yi dañuy faral ni wax ma sa jikko ma wax la ki la yar, wala wax ma ki la yar ma wax la ki la jikko ki sa jikko. Wér nañ ni bu doon 190% yi Cheikh Mamadou Mourtada teg na ko ci yow, ndax moom doxul woon ci ma tarixa, ci ma sarixa lay dox. Ñu bàyyi la nga tontu ñu foofu, Cheikh Massal.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou. Kon présentation moom yaakaar naa sama xarit Saturne def na ko. Li sa surprise ci man, ndax daf ma woo rek laaj may faro ma yónnee ko, xaw ma nu mu ko doyee.
Billaay wallaay.
Waaye Saturne nag Yàlla dafa def ñu yàgg lool depuis ba mu nekkee Sud FM. Def naa boobu ak léegi ëpp na 15 ans.
Billaay.
Ndax diggante bi jaar na fi ci organes yu bëri yoo xam ne xam naa ko. Waaye muy nit ku baax, nit ku dal, nit ku fidèle, nit ku fonk relation, bëgg liggéey. Ñu ngi koy nuyu de passage. Yaatal liggéey bi ci biti réew, xam nga loolu moom dañu ni kenn ku ne la nga jege moo ne bu dee diw moo lay taqal, bu dee parfum moom ngay xeeñ.
Moom ngay xeeñ, dëgg la.
Mawlana Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké dafa bokk ci ijaaba yi suñu borom subhanahu wa taala defal Serigne Touba. Xam nga Serigne Touba lu mu ñaan mu am. Moom moo koy def ci modestie rek wala ndey ñaan, waaye moom Yàlla da ko may kun fayakun, maanaam daanaka suñu borom bi subhanahu wa taala lu ko Serigne Touba junj rek, ndax dafa jox léppam Yàlla, te Yàlla boo ko joxee si lépp da lay jox léppam. Kon lu mu ñaan lu nekk, li sëñ Mourou Moustapha doon wax ni lu ma dégg sëñ bi ñaan ko wala sëñ mos ko wax, maanaam te gisaguma ko, moom laa gën a gëm ci li ma gis nii. Kon ba sëñ ba Cheikh Ahmad Bamba Xadimu Rasul di wax ne yaa waasaan wasaatali bi Murtada, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga yaatal sama mbir te jaare ko ci Murtada. Boobu sëñ Murtada defe naa su dee gane na at din amagul 5 at. Waaw, loolu nag moo dem ba suñu borom di firndeel ni nangu na ñaanu Sëñ Tuubaa googu, ndax njaboot Sëñ Tuubaa bi macha Allah takku nañu. Waaye déggoo sëñ Mourou Moustapha ci Italie, déggoo sëñ Saliou ci Italie, déggoo fa sëñ Abdoulaye, déggoo fa kenn. Mais dëggal ñaan gi nga xam ni Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba ñaanal na ko ci Murtada. Te boobu sax nit ñi dañoo defe ne parce que Murtada tur la ci turu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye boobu Sëñ Tuubaa xamoon na ni suñu borom dana ko jox njaboot gu tudd Murtada, te moo yaatal mbir mi ci biti réew.
Macha Allah.
Loolu dafa bokk ci albasira. Basira nag mooy loo xam ne nitu Yàlla moo ko gis, waaye bëtu neen du ko gis.
La ilaha illallah.
Ndax ñoom daanaka li ñuy gis kenn du ko gis, li ñuy xam kenn du ko xam. Cheikh Mourtada Mbacké aussi Yàlla defaloo ñu tawfiix, ma nekkoon biti réew dafa jàng, moom ci yitteem ak yaatalam moo daan fekk ci réewu Libi. Boobu man mosuma xalaat ne sax danaa tukki bi. Su ma jógee Libi damay defoon su ma jógee dama ñëwaat fii rek di jàngale arabe ak di wàccee kaamil ak di dem ci dëj yeeg ngénte yi di waarate comme ni gars yi di def. Waaw, ndekete boobu diw na ma affaire bi.
Waaw.
Waaw, ndekete boobu diw nañu ko te yëguma ko. Waaw, parce que boobu Libi laa nekkoon di jàng, léeg-léeg Xadafi woote ay ndaje internationaux. Moom ci oyofam ak jël mbubbum doomu Sëñ Tuubaa teg ko fële, jël mbubbu pèlerin islamique teg ko ci kanamam, moom la gisoon. Moo tax fu ñu ko woo Musa mu dem fa. Maa ngi fàttaliku 1995 bi Xadafi di woote première conférence internationale sur le soufisme. Boobu li bi mu ñëwoon en embargo, nga xam ne avion du fa dem. Saay-saay si tubaab yi, américain ak français yi, saay-saay yooyu.
Dëgg la.
Embargo ni bi ba nga xam ne avion du fa dem, nu mu tuddati, dara du fa dem. Waaye Xadafi woote am ndaje mu rëy, am ñu yëg ndaje ni sëñ Mourtada war na caa dem, ñu dem sëñ Saali wax ko ko, ni ko soo mënee fexe ba sëñ Mourtada bañ a dem, ndax Xadafi mu woote jaru ko. Ci waxi ku yàq. Ba ca des it maanaam doomu Sëñ Tuubaa wat dugg ci ay oto ak ay bato, ndax li bi avion dafa dem war waaye wóorul. Waaye bi sëñ Saali woo la sëñ bi wax ko ko, sëñ bi dañ ko koo xam ne boo fekkoon Badar bu ñu la wooyee da ngaa war a dem. Ñu woote ndajem jullit nga joxe ngànt, diis na ci man.
Ndeysaan.
Donc moom foofu la tolloon. Waaw, nga xam ni boobu sëñ Mourtada daa jóge fii, man ak moom ànd ak sëñ Moustapha Lo mi nga xam ni bàyyam moo jàngal doomu Sëriñ Tuubaa yëpp wala ñu ci yëpp. Doomam tey jii moo jiite Masaalikul Jinaan, muy Basiir Lo. Man ak moom ak sëñ Mourtada ñoo ànd. Ak sëñ Saliou mu sëñ Mourou Moustapha nekkoon ambassadeur, ak sëñ Xaasim Mbàkke doomu sëñ Mourtada, ñu jóge fii wàcc réewu Malte. Réewu Malte réew mu tuuti la ci Europe. Fa lañu wàcc, jël bateau, def 12 heures de temps ci bateau bi, lépp rek ngi wuyu ji woote suñu borom bi. Loolu soo gisee ma koy tudd de passage mooy wane ni tukki boobu mu doon tukki ab joxoñ na woon. Maa ngi fàttaliku bu ñu mosaan dem biti réew, dëkk ci hôtel tubaab yi, mu su mu xam mu bu ko may utilisé baat yi ñëpp yi wax mooy moodu moodu. Loolu daa ko tooñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam sénégalais yi di immigré, di siyaare sëñ bi ak taalibe yi, di indi ceebu jën yeeg ñi maafe yeeg ñi lu ñu ko indi ci hôtel yi. Bu ñëwee simi seen dàll yi ci couloir hôtel bi, hôtel bu ñu dar ren bu déwénee bu ñu demee ñu dàq ñu.
Wax nga dëgg, waaw, bruit beeg yooyu noonu.
Ndax da ngay dëkk ci néeg bi, tubaab dëkk fii, tubaab dëkk fee.
Benn client bi di perturber couloir bi yëpp.
Waaw.
Tubaab noonu la koy gisee, moom du xam ne kii doomu Sëñ Tuubaa la, du xam ne ku ñuy barkeeloo la.
Waaw.
Moom li mu gis mooy kii client la comme man. Donc hôtel bu ñu musaan dal ni, bu ñu fa ñëwaatee bëgg faa dal, dañuy dàq. Maa ngi fàttaliku bi sëñ bi njëkkee wax ni nañ fi wut ay bërëbu lislaam. Sama maas nga xam ne moom li ñu xam rek, li ñuy gis rek la ñu xam. Dañoo jàpp ne loolu mënta ne. Xam nga dem ba Europe ak Amérique, naan nañ fi wut ay këru lislaam. Maanaam 20 at ci ginnaaw, li ma la wax nii ëpp 20 at ci ginnaaw.
Yombul.
Boobu ñun ñëpp li ñu jàppoon mooy sëñ bi day gént.
Ndeysaan.
Tey jii boo demee diggante Europe, Amérique, Chine, Espagne, li fa nekk ci ay kër Sëñ Tuubaa ëpp na 100 kër.
Macha Allah.
Te Sëñ Murtala moomu ko, doomu Sëñ Murtala moomu ko, sëñ bi fi nekk di Sëñ Muntaxa moomu ko, amuñ sañ-sañ. Ndigal rek dafay joxe, waaye moomul kër yi, mënu koo maye, mënu caa def dara.
Ndeysaan.
Kon baat ba Sëñ Murtala doon wax naan nañu waxul kër Sëñ Tuubaa, ñun murid yi ñoo xër rek naan kër Sëñ Tuubaa. Man mosuma dégg Sëñ Murtala ci làmmiñam mu ne kër Sëñ Tuubaa. Nañ fa wut ay bërëbu lislaam, buñ ñëwatee bañ a tooñ.
Ndeysaan.
Ba ca des it, doomi jullit yi fi nekk di fa jàng seen diine. Ndax xam nga ni sénégalais tey ji, sénégalais bu nekk France, sa doom di jàng ci école français yi, bu jàngul dem ci jardin yi.
Waaw.
Di foog tubaab bi, mënta am, mënta jàng Fatiha, mënta jàng Falaq, mënta jàng Naas. Te mën naa màgg du xam sax dara ci lislaam. Donc kër yooyu, waxuma la daje gi fa taalibe yi daje, sëñ bi daan leen fa fekk, ak daje gi fa taalibe yi daje di dund seen diine, ak dajaloo gi fa taalibe yi daje guddi alxamis di dundal seen diine. Maanaam doomu sénégalais yooyu fa nekk, ak samedi ak dimanche bu ne fa ñu ne di jàng seen diine.
Macha Allah.
Kon donc ñoom dimension bi ñu amoon, dimension multidimensionnelle la. Loolu nag xëy na ñun moo ñu inspiré. Wala moo ñu moom sax moo ñu ci bu wax du inspiration. Ba tax na ñun aussi bi ñu ñibbisee ak jàmm, ñu am xalaatu ni lu yaatul ne dañ ko yaatal. Te ginnaaw moom doon na yaatal, fexe ba jaar ci tànk bi doon jaar, moom moo ñu war. Loolu moo tax fenn fu ne ci àdduna bi, mën naa ne tey jii su ma nee li ma visité ci ay réew ci àdduna bi ëpp na 60 pays. Te fenn fu ci ne mosuma faa dem fenn paasal sama bopp wala ba dalal sama bopp.
Ndeysaan.
Waaw, fu ñu ciy dem fu ne dañ ma yónnee billet première classe, teeru ma ci aéroport, dalal ma ci hôtel bu mag, ma sànni fa samay kàddu yuy defar àdduna, naane ko ci Serigne Touba, su ma fa jógee jox ma xaalis bëri.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, loolu yëpp barke Cheikh Mourtada Mbacké subhanahu wa taala. Ba bërki démb li image bi doon génn nii altine la bërki démb tey benn
Mooy wami nan ma ko génneel, waa mi ngi nii, mi ngi nii.
Lii mooy organisation boo xam ne buur roi Faysal bu Arabie Saoudite moo ko créé woon depuis 40 ans ci ginnaaw.
Jërëjëf Modou Fall.
Muy World Assembly Muslim Youth.
Yes.
Mooy Assemblée mondiale de la jeunesse musulmane. Buuru Màkka moo ko taxawaloon. Ñu am ay bànqaas ci àddina bi yëpp. Bi koor gi tàmbalee, dañuy ni dañoo bëgg a teral une dizaine de Sénégalais yoo xam ne œuvre nañ ci alxuraan.
Mi ngi noonu.
Œuvre ci jàngale alxuraan. Ki ñu ko tàmbalee nag moom ma ci gën a saf mooy dañu ne sëñ Saliou Mbacké mooy ne ci tête bi. Ndax daaray Xelkom. Jóge fa jël sëñ Mor Mbaye Cissé, daara sëñ Mor Mbaye Cissé. Jóge fa jël daaray Soxna Mariama Niass.
Waaw, fële.
Jóge fa jël daaray Fass Touré. Bàgg suñ jëm su ñàkk solo ji.
Oh.
Nga xam ne ñoo njëkk a taxawal concours alxuraan ci Sénégal.
Macha Allah.
Donc loolu tawfeex la, lii barki démb la, matul 4 fan.
Noonu 4 fan.
Waaw, muy mbir moo xam ni loolu yëpp dafay wane ni lu baax lu baax rek la tudd.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ndax Arabie Saoudite bi may décorer tey, 10 at ci ginnaaw ñoom ay yéefar lañu jàppee ñun sufiyanke yi.
Waaw. Laa ilaaha illallah.
Waaw, 10 at ci ginnaaw rek Arabie Saoudite boo ko mosaan ni murid yi mu ne ko faar, boo ne xaadir mu ne ko faar léegi, waaye ñoom ñëpp dem nañ ba nangu ni Sëñ Tuubaa moom jamono. Dem nañ ba nangu ni barki dem buur Arabie Saoudite bi mu ñëwee Touba matagul un mois. Ambassadeur Arabie Saoudite bees bi dafa ne li ma gis fii lenn génnu sariya. Te li ma gis fii bu ci àddina naanee ñëpp defaru ci àddina. Donc da ngay imaginer ni ñoo xam ne 10 at ci ginnaaw wala 20 ci ginnaaw ñoo doon suñu pire ennemi. Tey jii ñoom ñoo ñëw di jébbalu suñu kanam. Mawlana Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké bi ñu nee suba la koor gi dama fa dem yóbbu fa ambassadeur Algérie, mu ne ma mbaa li ngeen defoon daaw da ngeen ko defaat.
Ndeysaan.
Ma ne ko Mbacké la na, mu ne ma ndogu li ngeen defoon daaw ci Masalik, invité ci ambassadeur réewu arab yi, nañ ko gën a yaatal.
Ndeysaan.
Ren sax bu leen ko yemalee ci réewu lislaam yi, mais na nga ci dugal sax réewu tubaab bi nga xam ne nangu nañ sëñ bi.
Laa ilaaha illallaah. Kenn du sëñ Muntaxa. Ak baax.
Ndax xam ngeen ne France at mu jot.
Waaw.
Ambassadeur France dina dem Touba. Gis ngeen ren daaw ba mu fa demee la mu fa wax.
Ndeysaan.
Armée française dañuy dem Touba, donc ñooñu nangu nañ sëñ bi. Donte jébbaluñu, dugguñu suñu diine. Waaye nangu nañ ni sëñ bi maanaam force la boo xam ne Yàlla moo ko teg ci kaw àdduna.
Wallaay dëgg la.
Amérique bi 11 septembre amee, manifestation diine yi fa daan am yëpp benn amatu ci.
Waaw.
Yëpp lañu interdire parce que dañu ne jullit yi ay terroristes lañ. Mais Bamba Day mus a taxaw.
Waaw waaw.
Bamba Day depuis 27 ans wala 26 ans mus a taxaw. Même bi Amérique tàkk sax dañuy murid yi moom c'est des hommes pacifiques. Bu bis bi jotee le 28 ñu ubbil ñu mbeddu Amérique yëpp. Ñu marche dem Nations Unies Waxtaane fa Sëñ Tuubaa bu bég dem xéwlu ji.
Macha Allah.
Waaw, loolu yëpp nag sant Sëñ Tuubaa la. Kon nag ñoom ñëpp buñ nangoo da lay wan ni lépp mën naa ñëw. Sëñ Tuubaa dafa wax ci xasida ni wa maa rumtuhu min maaliki din qaada bil ani. Lépp lu mu mës a ñaan suñu borom dina ñëw, te bu ñëw du ñëw ndànk.
Macha Allah, doole lay ñëwee. Macha Allah.
Li nit ñi di wut mooy wut Sëñ Muntaxaa fu mu ne.
Dëgg la.
Bés bu ne saa Jóob teraanga mi fu ne bu xëyee suba bu ngoon nu mu amee xaalis yi wut.
Billaay.
Sëñ Muntaxaa suba ba ngoon nu ko ñuy joxe xaalis, nit ku nekk yaa ngi xool noonu mooy fexe ba nuyu sëñ jox ko xaalis.
Jox ko xaalis, billaay billaay billaay.
Waaw, Masaalikul Jinaan mooy jumaa ji rek gën a rëy ci Afrique de l'Ouest.
Waaw.
Dërëmu état dugg ci. État bu naar wala état bu tubaab wala état bu Sénégal.
Sëñ bi, nga baal ma de, doguma la, nga baal ma, mais dafa am loo xam ne daal dama la ko ci bëgg a sof ci laaj bi. Parce que gis nañ que ci yoonu Sëñ Touba bi, Cheikh Mourtada, loolu ñuy wax li nga wax nañ ci international bi. Maanaam Sëñ Touba ñu xam ko, parce que li nga wax ni yàggul dara. Wax dëgg Yàlla, tubaab yi xamuñu kan mooy Sëñ Touba. Umpale nañ ko lool. Murid yi am bët buñ leen di gisee.
Macha Allah.
Sénégal gi sax amoon na fi, yàggu fi. Ba nga xam waxtuma la ak bitim réew. Mais ñu gis ni Cheikh Mourtada, Yàlla deful mu nekk xëy na xalif. Mais liggéey na sëriñ bi sur le plan international, liggéey boo xam ni bu mucc ayib la. Ndax loolu moo doon mission am ci yoon wi, wala loolu lu ko sëñ bi santoon la ci wax bu leer, wala moom loolu moo ko maanaam sasoon boppam?
Dama yaakaar na ngaa déglu li ma ubbee.
Waaw.
Dama ne Sëñ Tuubaa ba muy ñaan ci biir ñaanam yi, xam lépp la ñaan.
Waaw.
Fu ne kii ni ma ko bëggee sax bëggee ma ko kaw saam mi, ndax murid gi mu doon tax.
Dégg nga loolu.
Dëgg la.
Waaw, ndax Sëñ Tuubaa ko wax waj'al quluubahum ala tawaddudi. Xolu murid de branché ko.
Waaw.
La ilaha illallah.
Fu ne kii mën naa ñëw sama kër léegi dama koy miin miin di ma nax di ma nax Sëñ Tuubaa ba nekk sama 20 000 dem yoonam.
Waaw.
Parce que dafa may neex.
Non, naxkat la sax. Day naxe sax.
Dëgg, waaw.
Waaw, non, naxuma. Mais sëñ bi moo ko def.
Ndeysaan.
Maanaam mi ngi mën nga boole ñaari fiiru courant rek. Maanaam courant day am par force. Loolu sëñ bee ko ñaan. Bokk te ki nga xam ne nag da ngay jëflante moom teraanga wala nga jëflante moom dox yenu àdduna. Dama ne la sëñ bi ba muy ñaan Touba gi, ba muy ñaan ni mu mel nii, ni Touba mel nii. Ci décennie bii. Yaa ngi may dégg Mbeng la.
Pape Ablaye.
Pape Ablaye Mbeng, waaw.
Maanaam boo xoolee 20 at yi ni Touba mel, sëñ Touba ñaan na ko depuis 100 ans.
Est-ce que.
Ndox mi fay nekk ak yaatuwaayu dëkk baag daara yu bëri yaag université lépp def na ko.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Wax na ne Yàlla defal ma fa université buy defar àdduna, ñu fay jàng di dañu réer. Sëñ Abdoulaye tàmbali ko mu taxaw. Ñu defoon du sotti. Sëñ Muntaxa ñëw na, matagul 2 at université bi àgg na.
La ilaha illallah.
70 millions, 70 milliards.
Milliards. Est-ce que.
Donc loolu yëpp ne ñaanu sëñ bi la, du sëñ Muntaxa, du sëñ Abdoulaye.
Non, dëgg la, dëgg la.
Donc sëñ Muntaxa loolu du choix ci moom. Maanaam ñaan gu sëñ bi ñaan la mu jaar ci moom.
Ndeysaan.
Tey ji fi may wax ak yow, ci ñaan gi sëñ bi ne woon na yaatal institution islamique bi gën a mag ci Sénégal, jàngukaay bi gën a mag ci réew mi ci wàllu diine, Cheikh Mouhamadou Mourtada moo ko taxawal.
La ilaha illallah.
Muy institution Al Azhar. Y a plus de 100 000 élèves. Man mi di wax ak yow, fa laa génne, fa laa jànge, te ñu fa génne jànge fa ñu mel ni man ëpp nañu 20 000 personnes.
Dëgg la, bari nañu.
Image bi sax defe naa mi ngi fi de, Al Azhar. Defe naa Modou Fall.
Donc loolu maanaam moom joxe dañ koo joxoñ nag mu dem. Waaw, ñi xam Sëñ Mourtada dëgg sax nee nañ même bi mu nekkee tout tànk, suñ musaan def yëfi tout tànk, moom bu musaan toog day dessiner ay école ak i jàkka.
Ndeysaan.
Donc kooku dañ ko mooñaale, xam nga. Ku amagul 10 at.
Waaw.
Di toog ci suuf di dessiner ay école ak i nangam. Kooku fu ne université islamique, sëñ Mamour Mbacké, ça fait même pas 3 semaines mi ngi doon génne première promotion université Cheikh Ahmadou Bamba bu Touba. Maanaam ñu njëkk am seen maîtrise ci université, loolu mos am Sénégal.
Dëgg la.
État du Sénégal defu ko, ab kilifa diine defu ko, ab tarixa defu ko. Soofantaluñu kenn nag, mais dañuy sëñ Mourtada bi mu fi jógee bàyyi fi loolu.
Déedéet.
Niveau bac la fi bàyyi. Mais li tax mission bi nekk mission sëñ Mourtada moo tax mu am loolu.
Ndeysaan, loolu am na solo.
Tey ji boo demee Touba, université bi am na faculté. Boo demee Saint-Louis, département tourisme religieux fa la nekk. Boo demee Bambey, département agriculture fa la nekk. Thiès gi ci ZAC bi mi ngi fay def département, def na sciences éco xeet yooyu.
Fii mi Thiès.
Waaw, ci fii ZAC bi commencé nañ ko. Donc loolu yëpp continuité la ci mission bi si nga xam ne Sëñ Mourtada ko moom.
Ndeysaan, loolu am na solo, cheikh bi. Waaye dama bëggoon na ñu ñëwaat ci lecture Coran bi. Concours bi 1993 nga ko taxawal. Lan moo la sabab loolu ba nga taxawal ko?
Waaw, boobu concours bi dama man 92 laa jóge Libi, jàng fa ba ñëw am samay lijaasa. Bi ma ñëwee, Mawlana Cheikh Mahamadou Mourtada daan na ma fekk Libi di ñëw ay conférence. Bi mu xamee ne jeexal naa, ma ñëw ne ko: "Mbàkke, jàng naa ba ñëw, lijaasa yaa ngi nii." Mu ne ma: "Bul dem ci gouvernement bi, da ngay toog ci daara ji liggéey lislaam." Loolu moo tax fu ne ba tey jii Am naa 100 opportunité pour liggéey ci état bi, mosuma ko jéem.
Macha Allah.
Ndax la ma waxoon. Te fu ne kuy liggéey ci état ñëwuma la. Kuy liggéey ci état, muy professeur rek, muy ba mën a doon.
Waaw.
Sa wërsëg la, waaye man la ma sëñ Mourtada waxoon mu dugg sama nopp bii. Jàpp naa ne moom teral.
Dëgg la.
Donc mu jox, mu confier ma ni ma ki fi nekk ci école bi, mën nga dem wéttali sëñ Xaadim Lo. Sëñ Xaadim fu ne mooy naayib imam Masaalikul Jinaan. Ni ma da ngay dem jàppale ko ci liggéey bi. Man def fa, ma dugg fa ne ci liggéey bi, def fa lu mat 6 mois comme surveillant. At ma ci topp, sëñ bi ne ma léegi dañuy jox direction administrative et financière. Defuñu 4 weer, mu ne ma dañuy chargé sax relation extérieure institut Sénégal yëpp. Seen lëkkaloo bitim réew yëpp sa loxo laa ko teg. Yàlla def nag ci kaw fonction boobu mu ma dégg, mu ma sant. Ñu invité ma Caire, benn concours international sur le Coran. Boobu concours mu sam Sénégal. Ma dem ci concours ba, yóbbaale ay xale sénégalais, ñetti xale ba ñeent. Ñu bokk ci concours ba. Bi ma demee fa laa gisee ni lii, pourquoi pas ñu def ko Sénégal.
Waaw.
Ci laa ñëwee initier concours bi, wax ko sëñ bi ne ko amoon naa yéene. Sëñ bi ne am nga ndigal def ko.
Macha Allah.
Waaw, ma def ko, mu yónni doomam ju ñuy wax sëñ Xabaan Mbàkke, ci télévision lay waxee. Sëñ Xabaan kilifa la léegi, xam nga am na lu mat 55 at. Waaw, daal koy yëkkati 10 000 jox ko. Boobu bi ma koy def amoo dara, boobu amoo dara boobu, parce que boobu maa ngi fay ko si 27 000 ci école bi. Boobu maa ngi fay ko 27 000, directeur bi di fay ko 50 000.
Waaw.
Te léegi sama chauffeur rek dama koy fay mën na sa ëpp na 100 000.
Waaw.
Waaw, yaa ngi dégg. Ma bis ba première édition maa ngi ko defoon fii ci chambre de commerce. Fay ci salle bi 15 000, dajale samay téere alxuraan, samay nangam. Boobu sax amul ma jox xale yi téere yi laa leen jox ñu dem. Ñu tàmbali ko, at ma ca topp ñu tàmbali ko, di ko tàmbali ba suñu mbokk libyens yi di ma ci gunge. Chaque année ñu jox ma 10 000 dollars, 10 000 dollars boobu 600 6 millions la. Muy dox di dox ba fii. Libi dem na ba taxaw sax depuis 2011, Libi taxaw na, mais Yàlla du taxaw.
Waaw.
Ma ne bi Libi taxawee sax ci affaire bi gën a neex.
Est-ce que ñeneen dugg si? Yeneen sponsor.
Kenn duggul, Yàlla
Yàlla ñëw rek. Mais tey jii sëñ bi, boo fekkee yow Yàlla dogal na ci yow la Yàlla nga wax ko premier concours islamique boobu am, muy récital de Coran am. Tey jii nga gis ni doomu Sénégal yi ñu ngi participer ci les concours au niveau du monde, ci Afrique, partout, ba pare di ko gagné, di dellu si, lan lay def ci yow?
Ça loolu dañ koy soog a médiatiser rek. Dañ koy soog a médiatiser ci 3 at yi, parce que léegi xam nga média, léegi li ñuy wax fii Amérique nga ko seetaan.
Waaw.
Allemagne di ko seetaan.
Dëgg la.
Chine di ko seetaan. Waaye loolu man bi ma yóbbu ay nit ci biti réew ëpp na 20 ans. Idrissa Gueye mii di sa xarit.
Idrissa.
Doomam yóbbu naa ko Libi, Abibatou Gueye. Mounirou Gueye yóbbu naa ko Libi.
Mansour.
J'ai amené plus de 30 personnes à l'étranger.
Ñu daan gagné.
Ñu daan gagné, mais xam nga boobu média demewul nii. Boobu boo demee RTS ñu ne da ngay fay nangam pour ñu génneel nangam, da nga mujj tayal. Mais léegi su ma neexoon, léegi su ma demee sama appareil bi lay filmé, ñëw jox leen ko ngeen génne ko. Donc dañ ko médiatiser rek. Mais loolu yëpp sant Yàlla. Daaw wax naa ko, daaw dafa am ko ñëw ne ma am na soxna soo xam ne day def concours alxuraan, dégg naa nga xam naa mbaa dañuy concurrencé. Ma ne ko Yàlla moo ne fii zaalika falyatanaafasil mutanaafisuun. Lu baax ñëpp ko war a xeeñtu. Man waxuma ne man rek maay def concours Sénégal. Ñaata équipe ñooy football Sénégal? Thiès gi def na ci ëpp équipe ëpp na 30. Boo demee Louga noonu, boo demee Louga.
Dëgg la, macha
Mais ñi dàq jàng ñooy daje ci kaw. Donc noonu la demee. Donc du affaire concurrence, du affaire aussi.
Déedéet, déedéet.
Sénégal mi ngi soo gagné. Et puis Sénégal li ñuy gagné du coupe du monde nag entre nous. Loolu moom c'est une mauvaise interprétation la. La ñuy gagné fee, la ñuy gagné ca Dubaï, moom la ñuy gagné Thiès gi yow. Maanaam du lu organisation internationale organisée.
Dëgg la.
Ah, naka la demee?
Ay kuréel la.
Expliqué.
Waaw, dama lay expliquer rek. Moom benn da ngay dégg li ma la waxee. Lañ def Dubaï moom li mooy def ginnaaw suba ci stade Lat Dior ñooy am. Initiative nationale la bu amee Saloum def. Su ma nekkoon su ma invité ay Chinois ñu ñëw, su ma amoon moyen, su ma amoon 2 milliards, mën naa invité 80 pays ñëw. Ku fi jógee wanewul ni moo gagné coupe du monde.
Wax nga dëgg.
Moo gagné Sénégal, trophée la ñuy wax. Mais donc il faut pas ñuy jéem a, parce que ba tey amagul benn institution islamique internationale bu organisé compétition coranique. Donc il faut être sérieux. Même termes yi ni ñuy utiliser, c'est pas des termes sérieux.
Non, dëgg la.
Parce que état du Sénégal organisé wul concours.
Déedéet.
Fa ñu dem na le aussi ci Dubaï, ab institution moo ko organisé, c'est même pas l'état.
Lu jar a leeralal li nga wax nii.
Donc yooyu nit ñi yooyu parfois ñooy bëgg a yëkkati ay niveau comme ba naan coupe du monde gagné nañ coupe d'Afrique, Côte d'Ivoire gagné nañ coupe d'Ivoire, mais c'est des compétitions nationaux yoo xam ne ay
Waaw,
institutions.
Initiative personnelle la wala initiative locale la. Fu ne man mii di wax ak yow, sama compétition bi may def depuis 10 ans, Gambie day ñëw, Mauritanie di ñëw, Nigéria di ñëw, Gabon di ñëw, ñëpp di ñëw. Mais ki gagné fii wanewul ni moo gagné ci Afrique.
Wax nga dëgg.
Donc il faut être sérieux ci yooyu. Mais lépp ndamu alxuraan mooy wane ni, parce que man concours bi ma ko jëkkee def, ci at ma ca topp bi ma journaliste laajee loo ci jublu, dama jublu ma ci jongante. Li ma jublu mooy ñooñ daara xamante benn.
Jërëjëf.
C'est important.
Parce que Parce que ki yor daara sëñ moom mooy Cissé. Daaray Kokki.
Daara yi ma lay wax yëpp nag participé nañu sama concours bi.
Dëgg la.
Télévision lay waxee. Daaray Kokki, daaray Sëñ Mor Mbaye Sy, daaray Adja Binta Thiaw bi nga xam mooy daara ji gën a mag ci Ndakaaru. Daaray Fass Touré, daaray Soxna Mariama Niass, doomu Baye Niass. Daara yi yëpp ñoo ni sama concours participé ci.
Macha Allah.
Nigéria, Gambie, fu ne ni ñoom la. Mais loolu yëpp yi ma ne initiative la rek. Ba tey du affaire boo xam ni, parce que tey jii organisation mel ni aussi yi dañuy tudde ko organisation islamique dàngam, ñooñu ñoo waroon organiser lu mel noonu. Nga xam su ko organisé ni ñuy wax ak état yi di créer ay sommet aussi, noonu aussi dañu war créer par exemple compétition internationale ci keppaaru aussi. Suba na ko fa gagné, mën nañu kii moo gagné sur le plan international. Mais lii moom c'est des initiatives nationaux. Ñu ngi sargal na xale yi ci gagné. Ndax ab doomu Sénégal yi jógee fii.
Dëgg la.
Dem ba Dubaï, 80 pays participé, nga jël deuxième. Loolu ndamu Sénégal la.
Loolu ndamu Sénégal la, jërëjëf.
Ndamu Sénégal la, lu rëy la. Mais bu ñu àbb tur yu ñu moomul. Waaw, nañu sargal xale yi.
National ak yooyu. Mais bëggoon naa la laaj tamit Al Azhar. Sëñ Mourtala dama day wax lu bari Al Azhar ba tuddee ko ay école, waaye ba ci bus mi sax Al Azhar la ko tuddee. Lan mooy Al Azhar?
Non, Al Azhar mooy lu naat lii rek. Xam Al Azhar aussi mooy institution islamique gën a mag bi gën a mag ci monde islamique, mooy mi ngi Caire. Ab école la bu lëkkaloog université. Fu ne mën naa ne tey ji sénégalais yi jàng arab, bu ñu dee 20 000, mën naa la wax 19 000 fa lañ jàng. Ndax réew mi mel ni Libye, xëy na at mu jot ay 3 étudiants daan jël 4, boo demee Qatar noonu. Mais Al Azhar chaque année dañu daan may ay 300 bourses.
Caire, waaw.
Sénégal may noonu lañu koy mayee Mali, noonu lañu koy mayee Burkina Faso, parce que ñoom dañu am lu ñu tuddee
kilifa diine yu bari seen doom yi.
Moom koy ko doomu Baye Niass yeeg doomu Sëñ Mourtala ak doomu Sëñ Fall ñu fa lañ jàngee. Fu ne tey ji boo demoon Tuubaa, ña fa jàngee Al Azhar, boo leen ci génnee daanaka fukki fukki arab yaa ngay dese.
Wax nga dëgg.
Donc Sëñ Mourtala aussi bi mu bëggee def lu rëy nii, moom dafa jël turandoo bi sampe ko foofu. Fu ne moo tax fu ne boo demee ci école Sëñ Mourtala yëpp, université de Caire boobu nga xam moom la tudd université Al Azhar, école Sëñ Mourtala boo dem ay égyptien ña nga fay jàng. Ndax tur bi da leen a neex.
Macha Allah.
Moo tax ñoom it ñu ne ko dañuy gunge fu ne école boo dem ba Thiès gi, Ndar ak fépp, ay égyptien ña nga fay jàng, ñoo xam Égypte moo leen di fay, mooy dundal, mooy daggal billet, lépp rek ngir wane tawaasul. Tawaasul mooy continuation bi. Ñoom dañoo jàpp ni continuation la. Sëñ Mourtala aussi mandarga ko loolu. Bi mu taxawalee autobus yi aussi, bi muy initié autobus yi.
Waaw.
Transport bi.
Transport bi. Mu ne nañ ko tuddee Al Azhar, Sharikatul Azhar naqri bari yi.
Macha Allah.
Al Azhar transport. Maa ngi fàttaliku sax lu xorom loo xam ne xam nga sama mbokki murid moom dañoo xër. Te xaw a sakk. Léegi bi sëñ bi tàmbali def kaar yi, ñu jël photo sëñ Mourtala taf ci kanam, taf ci ginnaaw. Benn jour, xam nga man boobu ci kaar yi laay dugg, boobu amaguma oto.
Waaw.
Benn jour ma dugg ci kaar yi, pompier ba Thiès, mu ñëw fan yooyu rek ma dugg si naan di ko wax sëñ bi naan ko kaar yi de moom am na solo loolu nangam, di ko naatal kaar yi. Mu ne ah, nu ñu ko defee? Ma ne ah, dañoo taf sa photo ci ginnaaw kanam, taf ko ci ginnaaw na. Mu ne nañ ko dindi. Moo Alaaji Lo ci télévision laay waxee. Moo Alaaji Fallu mi nga xam ne boobu moo jiitee kaa ne nañ ko dindi te bindi laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah.
Est-ce que.
Waaw, daan ne wet gi nañ ci def wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribaatil xayli turhibuuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Donc kanam gi nañ ci wane Yàlla ak yonent bi, wet gi nañ ci wane ni nañu waajal suñu doole ndax noonu lislaam yi.
Est-ce que
Parce que boobu bii si neex yëpp tubaab yi ci war. Boobu Sénégal mu saxaar ne mën naa tukki Dakar Touba wala Dakar Seydou du wut ci biis boobu sept place rek ak Ndiaga Ndiaye rek.
Dëgg la moom.
Ah, pour doon tubaab yi ne aussi mën nañu am li ngeen am, moo tax ma wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, nañu waajal suñu bopp ci doole ngir suñu noon yi ñuy xool.
Est-ce que
Jërëjëf, loolu am na solo trop.
Ma dugg, ma ñëw ci sëriñ naa sama goro. Di nuyu waaye sëriñ Ndey Diouf. Ma ca Dubaay nga xam ni say loxo la jaar.
Waaw, fu ne mooy imaam bi gën a mag ci Dubai.
Waaw.
Kunku bi ci la jaar.
Macha Allah, sëriñ Lay.
Waaw, sëriñ
Doomu Oustaz Aliou Diouf.
Yow.
Ah.
Waaw, baax na, demal rek.
Sama doom la, sama doom la. Moom mu doone sama doom. Macha Allah, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm foofu bu baax a baax a baax. Sëñ Naas, dangaa dugg ci bis boo xamante ni macha Allah li nga ni Yàlla moom du fi jóg mukk. Nee nga ñi la daroon ñu bari, daanaka am na ñu toog defatuñu dara. Mais nee nga yow Yàlla du jeexal. Effectivement Yàlla du jeexal, ndax la la waroon ci ñi koy def, la nga leen ci diggoon ba léegi yaa koy def. Mais bés bi dafa ñëw nga am ñoo ko dara jaale. Vraiment, te nit soo koy dara jaale, xëy na dafay am relation bu ngeen di seq ba tax nga dara jaale ko bés yi. Waaw, léegi damaa bëggoon ñi nga limal ma ñi nga leen dara jaale ak lan seen relation yi.
Ñu ren ñi.
Ñu ren ñi laay wax yow tamit. Sëñ Naas. Sëñ Naas
Xam nga comme ñu ne ci leneen bu ñu def seen biir dañuy xool ñe loolu ñor.
Waaw.
Ñii def la leen. Bu ñuy def la ñuy def, dañuy xool ña loola ñor ñu tudde leen ko.
Ndeysaan, waaw waaw.
Waaw, te man it sama sëriñ.
Waaw waaw.
Li sa wax sànq, moom wutalu woon lislaam ay tarixa. Xam nga Sëriñ Tuubaa sax ne même ñun intellectuel murid sax dañ daan wutul tarixa. Parce que muridullaahi la wax. Xam nga ñoom Idrissa Gueye dañoo am tarixa tijaaniya.
Waaw.
Askan la ko ci seen sëriñ bu baax ba ca Faas ak
Cheikh Tidiane Alaaji Malick.
Ku baax kooku. Abdul Xaadir Jeylaani. Ñu askan ko tarixal xaadiriya.
Dëgg la.
Mais Sëriñ Tuubaa waxul tarixal bambiya. Muridullaahi la wax, nañu ànd wuti Yàlla. Te def na ci biir reconnaissance mbindam. Wane ne ñooñu ay sëriñam. Cheikh Ahmed Tidiane ak Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani wa Chazili. Donc wane nañ ñooñu ñëpp ñu baax lañu. Donc suñu sëriñ Mawlana Cheikh Mourtada aussi daan doxe noonu. Mooy fu mu dem ñu ne ko diwa ngi fi fu ku baax, danañ jël tànkam bu tedd boobu dem siyaare ji ko. Daana jóge fi sax dem ci ay tournée. Sëriñ Mourtada, comme ni ngeen ko xamee, ni mu daan demee bitim réew noonu daan tukkee ci biir réew mi. Daanaka année bi yëpp région bu ni Sénégal daana fa dem.
Macha Allah.
Village yi gën a sori ci Sénégal daana fa dem. Man dama ànd ak moom fu ne. Léegi mu dugg ci village boo xam ne ñun dañu fay toog ba 11 heures minuit rek ñu rocce ko ñëw Thiès fanaan. Bu ñu xëyee fajar fekkaat ko fa, duñu fa mën a fanaan ndax condition yi métti. Mais moom daawul gis loolu. Moom bu ñëwee tey jii ca ginnaaw Kaba, ñu ne ko Moon Diom Ndiaye de moo fi nekk di murit. Bu duggee ci néegam bi day jàpp ni moom mi ngi àjjana. Bu fa fekkee mat la ci lay fanaan, bu fa fekkee lalu pajaas ci lay fanaan. Loo fa fekk daal moom la jëfandikoo. Loo xam ne man mënuma koo supporter, keneen mënu koo supporter. Donc moom foofu la nekkoon. Diggante moom tarixa yëpp it rafetoon. Preuve mooy même bu mu demee Europe, daayira yi naan ko wutul ñu turu daayira ak turu nangam, benn def tudde leen, wut leen association, tudde ko Jamiyatu Taawun fi Taatillahi wa Rasuli. Kuréel bi ngeen di taxawal tudde leen ko kuréel buy rassemblé ngir ànd ci Yàlla. Xam moo na ko tudde daayira Matlabul Fawzayni nekk daayiratul Nuuru Daarayni, loolu yëpp lu baax la, mais yaatal gi muy yaatal moo tax mu ne nañ ko tudde Jamiyatu Taawun fi Taatillahi wa Rasuli, mooy kuréel buy dimbalante ngir ànd xeeñtu Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Donc moom dimension bi la doon doxee. Moo tax bisu alxuraan bi aussi, man bi ma koy tàmbali dëgg-dëgg 92, astafurlah, 93 ba 2008, Sëñ Mourtada 2007 la fa jógee. Mosuma ko wutal turandoo. Mais bi Sëñ Mourtada nelawee nag, ci laa xalaat ni il faut chaque année ma tudde ko benn nit. Ma tudde ko ko, at ma ci toog ma tudde ko Soxna May, tudde ko Sëñ Saliou. Ba mu àgg ci tudde naa ko Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Tudde naa ko Sidy Lamine Niass daaw. Ndax njàmbaaram. Parce que xeeñtu lu baax rek. Comme ni ko suñ waxee, tudde ko Cheikh, tudde naa ko Abdou Aziz Sy Al Amin. Ren ma tudde ko ku baax ku tedd. Tout maanaam mën naa leer 2011 ba tey am na turandoo, mais comme temps bi dafa xaw a xat. Mais ren ñu tudde ko koo xam ni barki dem bi ma demee ci Abdou Karim keroog, kañ la sax, alxamis bi passé. Fekk may dem daaru pour jaare ji sëñ Modou Kara, sama xarit, sama soppe, sëriñam ba sëñ Moussa Absa. Dinaa jaar sëñ Abdou Karim, sama goro, sama sëriñ, sama xarit, invité ko. Bi mu xoolee carte bi dañu ma tudde nga ko borom alxuraan.
Waaw, Serigne Cheikh Tidiane Seck.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, ni ma tur bi woy na, wuy na borom.
Wallaay.
Donc loolu mooy wane lu baax rek am solo.
Wallaay, lu baax am solo.
Waaw, te sëñ Cheikh it, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane it meloon ci man noo xam ne dafa yéeme. Ndax dafa maa gisee bëgg ma.
Ndeysaan.
Man bi sax mu tooñ ma xam loo xam ne dama ko wax fii.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, mais li am solo mooy fu ne soo mosaan gis sax sama gaañ la may wooyee. Wala sama copain. Am na bis maa def ak sama xarit Serigne Boub, ñu waxtaan waxtaan, Serigne joxe addiyam, ñu dem mu ne Serigne am naa beneen leneen lu ma soxla wax Serigne soxla si. Serigne ni ko naa ko jox sa copain.
Ndeysaan.
Mu ne ko am naa copain bu gën a gaaw Ahmed Saloum fuuf. Serigne ko kat na, mu ne ko wari. Mu ne ko waree ko gën a gaaw, gën ko wóor.
Ndeysaan.
Waaw, parce que loolu may wane oyofam ak mbaaxam.
Ndeysaan.
Jekku gi mu jekkoon alxuraan ak bëgg gi mu bëggoon alxuraan moo taxoon ku baax ki al Abdou Aziz Al Amin, maa ngi koy nuyu de passage, di nit ku baax, di nit valeur. Man ak moom ak Moustapha Cissé ànd nañ plus de 15 fois tukki à l'étranger, dem nañ Malaisie, dem nañ Indonésie, dem nañ Niger, fu ne dem nañ fa ci àdduna ci wàllu islam. Man ak moom, man ak si Abdou Aziz, muy nitu valeur. Maanaam ni muy mel ci bitim réew sax moo dàq ni muy mel fii, moo gën ni muy mel fii. Ci oyofam, disponibilité am. Waaw, kilifa yi sax bu ñu demee, ñu ci bëri bu ñu demee sama maas gi, comme jox nañu hôtel 5 étoiles, ni la loolu rek gratuit, da ngay signé rek. Man damay jaaxal sama nekk rek di signé ñu muy indil. Waaye sëñ Abdou daan préféré moom dem ci restaurant bi, daje fa ak ñëpp pour lekkandoog nit ñi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Benn bis ma laaj ko, man ko waa sëñ mënoon toog ci néeg bi, man mi sax man laay toog ñu may indil, da ngay signé rek. Mu ne ma déet, mais lii mënu ma ko am Sénégal, nekk ci restaurant comme su ma ko dee def fii day neex ci man.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Yéen a ngi naan Sénégal bu leen neexee dem ci restaurant yi.
Waaw, te man mënuma ko.
Waaw, mu nit ku baax. Maa ngi fàttaliku dafa am année boo xam ne dañoo dem Libye. Année boobu gars yi li ñu joxe bëriwul. Xam gars yi nag boo demee léeg ñu joxe 500 dollars, léegi joxe 1000 dollars, léeg-léeg ñu def fi saa jox la 200 dollars.
Ñu jógee Libi ci conférence bi. Après naa dellu Sëñ Cheikh Tidiane, damay jox benn kii rek. Damay jox benn.
Anecdote.
Ñu waaw, ñu jógee Libi, mu woo Xalifa Lo, secrétaire am, ni ko sa gars yi mbaa naar yi toppatoo nañ leen. Xalifa ni ko ah, daa mel ni 200 dollars, 200 dollars mooy 100 000 francs. Xam nga ko bàyyi fi sa soxna, bàyyi fi nanga absenté ay 10 jours. 200 dollars boo ci fayee taxi bi la jël aéroport daal.
Waaw,
Après mu ne Xalifa bindal ma liste bi. Boobu Thierno Madani Tall nga ca ak Xorosi Niass, doomu Baye Niass, actuel député, ñëpp a ngi ci ak man mi ak ñeneen. Mu ne Xalifa bindal ma liste bi, Xalifa bindal ko, kenn ku ne mu defal la enveloppe, ni Xalifa yóbbu leen nii, mais Ahmed Saloum ak Madani Tall bu leen jox. Xalifa ne ma ah, man de sëñ bi dafa maa jaaxal, dana ma yàgg Madani ma leen jox. Ma ne ah, loolu.
Ñu doy na waar.
Te maa dem néegam seeti ko, mu ne ma déet, yow toogoo rek.
Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan, ci guddi gi ay 20 heures rek, Xalifa ne ma sëñ bi nee na yow ak Madani daf leen invité reer.
Ndeysaan.
Ñu dem ci restaurant bu cher, mu bàyyi fa restaurant ba ñu reer ba su kenn ku ne mu yëkkati 1000 dollars jox la. 600 000, ni ma yéen ñaar.
Ndeysaan.
Li ma boole yéen bokkut ak ñee.
Ndeysaan.
Ñee tukki bi moo ñu boole, mais yéen pas-pasu tasawuf moo ñu boole. Sama njabootu bopp ngeen. Pour wane valeur yi nga xam ne Abdou Aziz daana ko dégagé. Sëñ Canaba bii.
Sëñ Cheikh Tidiane.
Jekku gi mu jekk alxuraan. Sëñ Abdou dane ko woon fu ma gisee ak yow amee naa la 500 000. Fu ñu gisee rek maa la amee 500. Sëñ Canaba xam nga daa feexoon benn jour rek mu toog rek namm sëñ bi, dem seeti ko, ñu ne ko sëñ baa nga fële ci benn cérémonie. Mu dem, sëñ Abdou ne ko du ma la fi téye, waaye xaaral ma jox la sa xaalis bi, sa 500. Mu ne ko yow naka def foo nekk affaire baa ngi sa poos.
Macha Allah.
Yow fonk kàddu de.
Macha Allah.
Waaw, donc sëñ Cheikh dafa baaxoon, jekku alxuraan jekk nu yéeme. Bëggoon ko. Moo taxoon ñu ne aussi ñu ne ku mel noonu jar naa feeñal, jar naa fësal. Waaye nag ci côté jigéen ñi, ñu ne aussi nañ ko wutal marraine. Marraine bi ñu jox ko Soxna Astu Kunta. Soxna Astu Kunta, waaye juróom mooy suñu maam bu Kunta mi ne woon xalifa Ndiassane. Doon soxna aussi ci suñu xarit suñu Basiru Kunta. Magam aussi di taawu kër ga di Ahmed Kunta, ñu ànd man moom ay mission biti biti, bokk na ci professeur yi dàq jàng Sénégal.
Macha Allah.
Waaye fa dem boo gisoon muy dox doo ko foog ci moom sax, ndax oyofam ak effacement am. Astu aussi ma xam ko depuis presque 25 ans ci keppaaru sama xarit, sama doomu ndey ki xam ne ci lu bëri, muy Sidi Maxtaar Kunta, di xalifa Baye Sidi Lamine Kunta.
Macha Allah.
Muy nit ku baax. Booba jamono neexul, dañ daan toog kër Sidi rek ba tàkkusaan, ñu ne nañ dem kër Malamine Senghor, asu toggal ñaañ. Bu ñu demee mu débrouillé débrouillé fexe ba indi fa mbaxal wala ceebu jën bu gaaw a gaaw. Waaw, donc te boobu jamono neexul. Xam nga fii fa temps yi la ne xam 10 at yi da xaw a tane.
Ndeysaan.
Waaw, mooy jigéen jàmbaare. Waaw, bi bàyyam nekkee xalifa it mënoon na dund loolu. Waaye moom da cee profité fexe ba am ay liaison ci kër diine yëpp. Fexe ba jaxasoo Medina Laayeen yi, fexe ba jaxasoo Touba, fexe ba jaxasoo Canaba, kër gu nekk rek mu am fa relais. Dafa def ay teranga. Mu observé koo xam ne kii nit ku baax la. Barki démb la ma Sidi Kunta di wax naan, sëñ Sidi Maxtaar Kunta, maa ngi koy nuyu de passage, naan Astu ni mu mel nii nii loolu mosa même bi mu nekk xale, moroom bi mosaan ni sol yére, moroom yi ni ko sa mbubb mi dafa rafet, day dem làqatu ji simi mbubb mi ñëw may la ko. Mu ne ma sa dóor nañ ko ci ba tàyyi. Sidi ni ma dóor na yaayam, dóor na ko ci loolu ba tàyyi ndax dafa mos a gêné la. Barki démb dafa ma woo ni ma du ma ñëw, mais am na ku may yónni ci yow. Dina ànd ak sama kilifa sëñ Sidi Maxtaar. Ma dem defe ni xëy na day ñëw wax ma, laaj ma ay carte invitation wala mu ne ma nu may doxalee bis bi ak nu mu ko bëggee. Mais la mu fa indi ci xéewal du ma ko wax fii. Waaw, lu ne ñetti valise yoo xam ni loo xalaat rek mu ci valise.
Waaw. Waaw yow.
Ak enveloppe boo xam ne xam naa bu ko mën jaay gisoon moom.
Déggoo ma naan sama xarit, ma ne ko bu ko seeti. Bàyyi sa ni nga mel.
Lu la jox nga joxe.
Man sama xarit personnel la.
Lu la jox nga joxe.
Kat Ndiassane gi laajal affaire sax.
Enveloppe bi daal, million bi daal tegal na.
Ay
Xarit maa ngi koy nuyu passage.
Da koy joxe waat.
Waaye ñu ngi mujjee gisee ci appelu laay yi. Kër soxna Ayta Laay, soxna Ayta Laay di sët Seydina Limaamu, di xaritam, di soppeem. Dafa tudd ñaar ñoo xamante ni ñooñu jar na rek nga woote bis bi, muy Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck. Xalifaam bu yàggul ñëw na fi di seet si DG Pape Doumbia, muy Serigne Modou.
Sëñ Modou.
Waaw, ku baax la.
Sëñ Modou ku
Sëñ Talla barki démb la fi ñëw.
Gis naa ko, waaw.
Barki dem lañ doon def bisu maam Amary Ndack Seck. Waaye Baye Cheikh Ahmad Tidiane, li mu seere ci moom, doonu nit ku oyof, feesoon dell, doonu nitu alxuraan. Soo musaana ñëw Canaba, da nga koy fekk ca buntu këram, mu toog ca taatu garab ga. Borom garab gi sax lan koy Borom garab gi.
Waaw.
Ba léegi nii fii sëñ Modou tey ji nekk muy kër sëñ Baye Cheikh Ahmad Tidiane, nga xam moo ne ci entretien ba. Soo demee garab gënu def ci gën a ca buntu kër ga, garab ya fa la tuddee garab Baye Cheikh.
fa la ñuy Waaw.
Nga xam lu ne dafay xew.
Fa la ñuy toog.
Waaw, léeg-léeg grand sëriñ bu toogee fii ba yëf yi dëgër, buy julli tàkkusaan rek daw.
Billaay.
Di xaar mu dem ca garabu Baye Cheikh Ndax ma soq ko.
Fa lay dem. Waaw.
Muy nit ku baax nag. Nga tudde ko nit ku yiw, ku tedd, koo xamante ni ku mat di bàyyi xel la, ku mat di fàttaliku la, muy si Baye Cheikh Ahmad Tidiane. Waaye soxna Astou Konté mi nga daanele léegi.
Waaw.
Di soxna su yiw, doonay mag ñi, mooy seenu jigéen.
Waaw.
Waaw, sëriñ Modou Mbacké Bara Dolly maa ngi ko ci nuyuwaat. Xam naa ni forte délégation moom dina ñëw ci bis boobu. Muy la 24 bii ñu jëm, insha Allah rabbi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ci yegg ak jàmm.
Acca, mi ngi noonu.
Sëñ Ahmad Saloum, Yàlla Yàlla guddal saw fan.
Acca, mi ngi noonu.
Yàlla Yàlla guddal Guèye Teranga.
Doy na. Dinañ ñëwaat.
Nit ku baax la koo xam ni Dinañ ci ñëw.
Dinañ ñëwaat.
Waaye da ngaa dalal koo xam ni dafay koo xamante ni tariqa yépp la am lante.
Maa la wax loolu.
Te bëgg naa tuuti ci kanam bu nu daanalee.
Waaw.
Digganteem ak ki nga xamante ni
Bàyyi ba nu ñëw nga laaj loolu. Acca, yóbbul moom sëñ Massamba Gueye mu daal di def deuxième partie bi. Ñu defaat tour du dernier tour de table, ñu jeexal. Sang bi dafa am ay soxla yow tamit. Damay bañ mu rëq sama digg, xam naa li ma lay wax. Acca, sëñ Massamba, bismillah.
Alhamdulilah. Am na ndox mi, am na ndox. Am na, am na.
قد لجأ. لا إله إلا الله.
Tey kay moom man de maa ngi koy xool rek. Man koy maa ngi koy xool rek. Te liñ ci xamul nag, ñoo bokk sëriñ. Man sëriñ laa jiitu ca Grand Thiès. Ca Grand Thiès yàgg na laa lay wax nii. Waaw, moo tax dama koy xool rek.
La ilaha illallah.
كلا وسديا اليوم نورا ساتيا.
Ah, demal ca ñëw.
مصطفى محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل بك لا.
صلوات الله
أبد الله حزبه كل بك لا. أدعو إلى الذي آمد مواهب لجملة الخلق ما يختار من برأ.
إلهي الذي
Sopp رسول الله خلق ما يختار
من برأ.
ناجيت جل أواما
لا إله إلا الله.
تكريم هاد وكل من لخن برئا.
ناجيت جل أواما
كرمني تكريم هاد وكل من لخن جلمك رحمن أبل جميع الخلق.
برئا. لا إله إلا الله.
إني أني سر من قرآن وخرأ.
لجميع الخلق.
Sopp رسول الله سر من قرآن جلمك حدومة المصطفى عن كل مفسدة.
وخرأ.
فترى من خلق يا من جدهم بدأ.
حدومة المصطفى عن
كل مفسدة ولترى من خلق يا من جدهم جلمك يا مالك الملك يا من جل عن خواد.
بدا. لا إله إلا لا إله إلا
ارحم جميع الورى يا هديا رداء.
يا مالك الملك جل عن خواد.
ملك يا من خواد ارحم جميع الورى يا هديا جلمك ما ما خدنا القلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجأ.
رداء. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. خدنا من درر
خدنا درر بجاه أفضل من لله Maka lor de mën a xeewali ba wa dootul jeex abadan.
قد لجأ. La ilaha La ilaha
Ku sopp Seex Fallu xeewal war la lor dëddu la.
Dem na xeewali ba.
Ku Sopp Sëñ Fallu defal nii sa loxo. Fallu xéewal war la lor dadu la. Ku sopp Seex Fallu xéewal war la lor dadu la.
Sopp Seex
Fallu xéewal war la lor Lor dem na xéewal yi baawaan te dootul jeex ba abadan.
dadu la.
Ku sopp Sëriñ Fallilu xéewal war la lor dadu la. Seex Murtala Marok la bawoo wuy ji Sëriñ Tuuba Mbàkke. Jëf na lam war a jëf, sas wa mokk na, jàmbaar wàcc na. Seex Murtala Mbàkke yaatal na liggéeyub Sëriñ Tuuba ci xibla bu ne. Waa moom Sëriñ Murtala ba ñépp di jariñoo ci Sëriñ Tuuba Mbàkke. Seex Murtala Mbàkke yaatal na liggéeyub Sëriñ Tuuba ci xibla bu ne. Sarxeek wa maxribeek wa ahlu baydaan Mbàkke. Maa ngi jéggalu sëñ Gueye, ma seere tuuti ci sëriñ bi ngeen dalal, muy sëriñ Ahmad Saloum, ndax dama jaar ci concours ba. Ma nekkoon ci daaray si Ahmad Dame Ndiaye.
Wax nga dëgg,
ci Sampaate. Laa jànge alxuraan ba mokkal ba bind.
Macha Allah.
Jaar naa ci concours bii muy wax moom Sénégal war nañ koo njukkal.
Ndeysaan.
Ndax concours bi tolloon nay jamono ni mu ko waxee rek, Sénégal benn concours boobu dong moo fi amoon.
Ndeysaan.
Doomu sëriñ bi, sëriñ Abibullahi Ndiaye, moo fa nekk léegi. Mas nañ faa ñëw maag moom ak Seexu Omar ci concours bu foofu.
Ndeysaan, kontaan nañu.
Laa doon seere.
Jërëjëf sëñ Massamba. Macha Allah, sëñ Massamba, kontaan nañu bu baax a baax. Sëñ Moutala, sëñ Moutala, maa ngi lay gis rek sa turandoo bi ñuy wax, maa ngi gis ngay kontaan bu baax. Waaw, ñii ngay war di invité, ñii ay borom xam-xam lañu, mais ku la neex nga ñëw indil ñu ko fii mu toog, kenn du xam li ñuy wax. Mi ngi nii, xoolal sëñ Massamba, xoolal ñu mu àndal, dañoo mën a waay. Waaye ñu dem suñu deuxième partie nag. Mais man li ma lay laaj bala may jox Modou Diop Ndiaye, damay gis sëñ Bass Abdou Khadre fu muy dem na nga koy ànd ak moom, lu sa digganteem ak moom?
Waaw, sëñ Bass de, sëñ Bass xam nga bon, enfin depuis 2011, depuis 2009 wala 2011, sëñ Bara kañ la fi demoon sax? Depuis 11 ans daal.
2009.
Depuis 11 ans, 2009. Ñu ngi liggéey ci cadre Magal Touba. Parce que El Hadj Bara, xam nga bi ko Yàlla defee muy xalifa général des mourides, comme ni ko mbokk yi waxee sax, nga xam ne mooy premier surtout Sëñ Touba bu ne xalifa général des mourides, pour sauvegarder, parce que doonu Sëñ Saliou yombul. Doonu Sëñ Abdou Lahad yombul. Moo tax bi yëf yi tabbee ci loxoom pour mu oyof, mu élargir ko.
Ndeysaan.
Waaw, mu ne kon danañ wut ay commission, ndax ginnaaw ñeneen ñëpp leen rus te léegi nit ñi rusatuñ kenn.
Ndeysaan.
Waaw, léegi mu ne nañ ko yaatal. Yaatal gi moo indi Cheikh Bass nekk président comité d'organisation, jox sëñ Bass aussi ndigal ni ko na nga ko yaatal. Commission santé, commission hygiène, commission communication. Yàlla def sëñ Bass jël ma, jël Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma def ko mu jiite ko, ma topp ci moom. Depuis 11 ans. Waaye nag ñi xamul ñëpp ñu bëree bëri dañuy defal loolu moo ñu boole. Waaw, sëñ Bass depuis 2019 la ma suñu borom boole moom. 2019 la ma suñu borom boole moom. Booba defe naa sax am, est-ce que am na 25 ans sax booba.
2009.
2019.
99.
2000.
2009.
2009.
2000 99.
Non, 99, damaa juum.
99.
99, c'est vrai, alhamdulilah. Waaw, booba da doon dem Libi, am fa ay yéene, am yu mu war a taxawu. Lii sax maa ngi ko soog wax télé tey.
Ndeysaan.
Am ko ne ko boo gisoon Ahmed Saloum Dieng mën naa yomb. Mu lijjanti ba gis ma, ñu ànd Libi. Lañ fa doon dox sotti. Muy nit ko am kóllëre nag. Boobu ak bi ñu koy jox liggéey màggal gi mën na 10 ans, mais ñu bëri sax dañuy defe ni lii ñu boole.
Waaw waaw.
Man nag dama leen di bàyyi ci biir li xale yu góor yi wax. Waaw, parce que ñu bëri dañuy jàpp ne sëñ Bass dañ ko jox màggal Tuubaa rek mu xëcc ma ci wetam, Favoriser ma, def lii def laa.
Mu xëcc la, waaw.
Waaye boobu ba ñu ànd sax, Yàlla xam ne bii ñu demee li bis rek dañ ko lépp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, léeg-léeg mu ne ma amee dafa ne man mënatu waa dem fenn, dafa weer te yaa ngi def nañ li bi, def nañ li bi booba weer di. Ma ne ko fu nekk 3 fan sax moo ko def fenn Mbàkke.
Waaw, ndeysaan.
Te boobu def nañ fa un mois. Ne ci ay yëf, mais lépp nag teraanga lislaam loolu la jublu woon. Mooy taxawal ay daara, taxawal ay bërëbu jàngukaay, Ba mu ñëwee noonu la ko defee. Fu ne ñu bëri xamuñu ni daa Dakar gi am na fa daara ju rëy joo xam ne dafay jàng ëpp na 1000 doomu aadama. Te mook ay taalibeem ñoo ko taxawal. Boo demee ca dëkkam ba toolam yi ne am na ko fa, am na yeneen daara ci biir Touba. Mi ngi bay, mi ngi def lépp. Donc moom ku yàgg am taxawaay la.
Macha Allah.
Maa ngi fàttaliku Idrissa Seck mi nga xam ni sama xarit di sama lépp. Ba mu nekkee premier ministre ba ni ma dafa bëgg a am point focal ci Touba, maanaam koo xam ne bu duggee Touba di jaar ci moom. Ma ne ko ah, sëñ Bass de tout tànk la, mais loxoom set na. Te yaakaar naa boo jaaree ci moom loo bëgg ci mag ñi, mag ñi rus nañ ko, sëñ Saliou rus na ko. Te am na bunt fa, parce que moom dafa yàgg bëgg lu baax. Waaw, mën naa ne ba muy am 24 at fekk na mu mel ni mel.
Macha Allah.
Waaw, bëgg lu baax, comme gis defe ne moo la war a jox, te boobu sax yi fi demewoon noonu. Man maa njëkk a yóbbu Idriss Seck mi, astafurlah, maa njëkk a yóbbu sëñ Bass 2003 ba ci biiru Idriss Seck.
Macha Allah.
Idriss Seck di ñëw Touba, dem sëñ Moutala, dem sëñ Saliou, dem ko sëñ Bass. Boobu jaaxal nañu bëri sax. Ba ñoom lu ma def ko sëñ Bass ak lu ñu seq.
Waaw.
Waaw, fekk na boobu am na benn doomu Thiès bu sopp bu ne ci diggante bi.
Wallaay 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 jekk.
Waaw, boobaag léegi seen diggante lépp dara duñ umbati dara, ñoom ñaar lépp rafet na. Idrissa du ma woo mukk, Mbacke fee lay woote, sama xarit.
Ah, moom sunu man sama directeur la de. Wuy ko ni ko yaa ngi en direct, wuy ko. Wuy ko.
Waaye jëwriñ, maa ngi ci sa benn télé di waxtaan, du ma génnee woo la.
Waaw.
Maa ngi Ki fi nekk neen directeur rek woon.
moom sama directeur la.
Maa ngi lay waat léegi Mbacke.
Sama directeur la de.
Maa ngi Prestige TV, jërëjëf, maa ngi lay waat léegi.
Waaw, sama directeur la.
Mbacke Faye, maa ngi koy nuyu de passage, di nit ku baax.
Laay.
Xam naa dina ma woo bala maa wax naa la ko sànq.
Waaw, waxoon nga ma ko.
Waaw, parce que Sëñ Mountakha daf ñu liggéey loolu loo xam ni.
Billaahi.
Samedi la, mooy ambassadeur réew jullit yëpp. Ak ONG yi ak kilifa diine daal di gën a war a dajale Masalik berne leen berne boo xam ne reer yi rek dina ëpp 10 millions.
Wallaahi.
Waaw, bâche ba donc mën na 5 millions.
Billaahi wallaahi, moom ak Njaga Nduur nii la ñu def.
Démb ba heure bi maa ngi këram, démb bi may dugg ci 3h20 jot na.
Ndeysaan.
Donc moom ñun bu ñu nekkee ci liggéey man ak moom daanaka amul nelaw, amul dara.
Macha Allah.
Bi ñuy waaj a ubbi Masaalikul Jinaan bi, def naa fa un mois.
Waaw.
Ca Ndakaaru, mu ne Ahmed, dama lay ñaan, soxna su la woo daal paas ma ko fii daal doo fi génn.
Ndeysaan, ndeysaan.
Def naa Dakar un mois boo xam ne génn ma fa ngir waajal ubbite Masaalikul Jinaan.
Ndeysaan.
Daanaka 7 heures ci ngoon la ñuy añ, 2 heures du matin la ñuy reer.
Billaahi wallaahi.
Waaw, parce que lu toll ni Masalik nga di ko ubbi di ci woo àddina.
Foog mu jóg.
Il faut wàccaay dina am nu mel. Waaw, donc nit ku baax la nag, de passage maa ngi koy nuyu, Alaaji Mbàkke yu.
Billaahi wallaahi.
Nee naa ko daanaa la gis ko Sëñ Murtala. Yàgg na.
Borom Touba TV.
Man ndax ko jaxasoo na Sëñ Murtala la. Daan na fekk Sëñ Murtala daanaka 30 at ci ginnaaw, boobu gën naa nekk xale sax. Mais su ma mosaan nuyu daanaka du ma ko jox yitte sax, dama nga jàpp ni benn homme d'affaires bu dëkk Dakar rek buy siyaar si. Mais biñ jaxasoo nii ci cadre liggéey Masaalikul Jinaan ak ci waajtaay Màggal Tuubaa yi. Démb rek dañuy waxtaan ba ci ak mag bàyyi ki ak moom. Mu jooy ba tëdd suuf. Ba ñëpp tiit.
Waaw kay, waaw.
Bureau ma nga ca kaw.
Fu ne bés bu ne Fi may wax ak yow nii, boo demee Masaalikul Jinaan, bés bu nekk 2000 personnes ñoo fay ndogoo.
Masaalikul Jinaan ca kaw. Billaay.
Te moo ko génne ci poche.
te Xaalisam la, ca kaw la bureau nekk, ca kaw.
Waaw, dafa yëkkati 10 millions neen tàmbale na ko ci ndogu yi, bu jeexee ma doole leen. Noonu la koy defee gàmmu, noonu la koy defee màggal. Donc nit ku baax la, maa ngi koy ñu de passage. Lu ñu doon waxati sax?
Cheikh.
Ba Cheikh Bass, waaw. Bon, muy nit ku gore Cheikh Bass. Waxuma ku sant Mbàkke ku mel ni moom, waaye doomu daaru bu mel ni moom yombul. Ndax nit ñi léegi buñ ndax mun njaay mi fi ne li may fonk fonk, bu soo bu gisoon benn millionnaire bu tafu ci moom rek des na tuuti su ma ko nee mu ne sëñ may ma tudd damay àggale diw. Waaw, mais sëñ Bass du soppi ku du changé. Waaw, démb rek la ma woo ni ma am de sa bis bi dama am kersa ndax ñëwatuma ci, ndax ba nga koy defee casino ñëw naa ci ay yoon, ba nga koy defee cinéma ami ci ñëw naa ci, ba nga koy defee maire ñëw naa ci ay yoon. Waaye fu ne xat-xati jamono, ma ne ko yow fu ma teew yaa fa teew. Démb rek ay millions yu bëri la ma yónnee.
Ndeysaan.
Waaw, nee maa ko def ci bis bu ne at mu jot moom ma njëkk a jox, su paree Macky Sall jox ma, su paree Sëñ Mountakha jox ma, après affaire yi commencé ñëw.
Laa ilaaha illallah.
Ñu ngi koy jox, da nga koy joxewaat. Kon da nga koy joxewaat.
Am naa
Waaw, xaaral ma def nii.
Waaw.
Waaw, demal, demal, après ma def nii.
Non, demal.
Demal, après ma def nii. Ku ne mu def
Waaw, de passage ma dama ko fàtte, sëñ Saliou Touré moom laa waroon ubbee. Waaw, ndax moom day sama baay, di sama wayjur, di sama jëwriñ. Léegi may ñëw rek këram laa jaar, ndax sama doomu sëriñ moo fa nekk. Sëñ Abo mu sëñ Mourtala dafa maa woo ni ma maa ngi kër sëñ Saliou Touré, léegi laa dugg Thiès, su ma xamoon yaa ngi sa kër laa dogee.
Ndeysaan.
Mu ne kon dama am émission télé, waaye maa ngi fay jaar nuyu la, bu subaa nga ñëw dugg si kër ga.
Ndeysaan.
Sëñ Saliou Touré di sama wayjur. Bi sëñ Mourtala jumaa ji ci Grand Thiès. Bi sëñ Mourtala jënd kër gi ci waa kër sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, dafa ma ne woo ni ma kaay fekk ma la Lazare, ma dem fekk ko fa.
Mu ne ma dañoo am yéene def néegu Yàlla. Ma ne ko ah Mbàkke, loolu de am na solo. Mu ne ma demal wol ma Saliou Touré. Bon, ni sëñ bi waxee daay wax, man sëñ Saliou Touré wax ni ma wax rek. Ma ne moo ko mu ñëw, mu ne ma yéen ñaan ñi laa bëgg ngeen jàpp ci liggéey bi, te bu ngeen jàppee naa am li ma bëgg. Dëgg def naa ko faram gis fa jumaa.
Macha Allah.
Kon nag sant Yàlla.
Jërëjëf.
Mooy muy nit ku baax, sëñ Saliou Touré. Bërki démb rek.
Borom fulku bi.
Maanaam njabootu boppam gi. Bi ñuy màggal 42 ans yu mu def ci Thiès, ci arrivé Thiès, ndax 81 la fi ñëwoon, defe naa 80. Kii ma nga fa woon. Neuvième jour du Ramadan. Keroog man maa fa jël kàddu ci turu njaboot si Mourtala yëpp. Seen tàkku mi ngi toog. Ci guddi ga ma toog sama kër, ñu indi fa ay booli mis yoo xam ne kenn xamul nu mu toll.
Macha Allah.
Waaw, ni ma njabootu sëñ bi yëpp ñoo maase sa sargal la ni nga fi nga teg sëñ Saliou Touré.
Macha Allah.
Waaw, muy nit ku baax nag.
Ndeysaan.
Nit ku baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Man waxuma boole gi ma sëñ Mourtala boole moom, mais yonent bi sax dafa maa boole moom.
Waaw.
Ndax damaa gént yonent bi moon ma Saliou Touré ci àjjana.
Macha Allah, macha Allah. Aja aja, loolu am na solo, Massamba.
Yasal jalale ya mutale ya khayra wale hajib do waskur khilale wa markala bila malame
Moussa.
Waskur khilale wa markala bila malame wala tera sadil lisan nawir jana safi aman wazir bar sazata daira li khutama faltakfi jara liman yura.
Waaw.
Anqisi ya le nadala le wa bilala le khalil za khilni itaba leketaba waqbal ma taba ya
Barke alxuraan.
Mustawa ya khayra rabbi khayr murad beta yafta khalbe badajde salli wa sallim ala al-mutam wa kulli
Waaw, bu gaaw rek. Waaw. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Massamba, kontaan nañu bu baax a baax. Yow ni nga duggee baax na trop, waaye xol bu tooy la sang bi waxee ba tuur fi xéwal, loolu lu am solo la. Pape Abdoulaye, temps bi dafa jeex.
Waaw.
Sama temps bi dafa ma xooj, da ngeen koy laajandoo benn rek.
Waaw.
Yow soo laajee benn mu laaj.
Waaw.
Ñu boole tënk lépp tontandoo ko.
Dafa am loo xam ne bu ñëwee ba fii laajuma ko, damay dana am lu ma lu des.
jox ko mu tàggoo.
Ndax comme wax na ko sànq sax, tuddam tudd na kër gi nga xam ne sëñ Mourtada amoon na ko ca Lazare. Ma ko bëgg a laaj ko rek ne ko, parce que man fa laa dëkkoon.
Lazare.
Waaw, kër ga Ñun sorewuñu.
wax nga dëgg. Waaw.
Waaw, daanaka loo tax man sànq bu ma naan ko man sëñ Mourtada la ci laa njëkk a jëm.
Ndeysaan.
Donc ma koy laaj parce que ci li ñu xam, mën na am ñu juum. Ci li ñu xam ci doomu sëñ bu mag bi, sëñ Mourtada lañ gis mu gën a toog Thiès. Lan moo boolee sëñ Mourtada ak Thiès?
Ak Thiès.
Loolu mooy première question bi. Ñaareel question bi ma ciy softal, gis nañ ne yow sa bopp, yow sëñ bi nga jàpp naa ne sax amul nga kuréel bu dajale doomu soxna yi. Waaw, damaa bëggoon kuréel googu fan la toll. Ak wax dëgg Yàlla, parce que man dama ko yëg lu ma rafetlu woon la. Ma ne ah, lii de mën naa defar lu bëree bëri bëri ci biir Sénégal.
Macha Allah.
Ci biir këru diine yi. Dama bëgg kuréel googu foo ci toll ak liggéey boobu foo ci toll.
Acca, laajal benn.
Waaw, man kay dama koy laaj rek, bi muy ànd ak sëñ Mourtada ñaata at la amoon?
Ñaata at, ñaata at? Ah. Acca, Mourtada, sëñ Mourtada ak Thiès, lan moo ko liyee?
Waaw, xam nga loolu moom du Sëñ Mourtala ak Thiès rek, Sëñ Mourtala ak Sénégal la ñuy wax. Xam nga dafay échappé, wax naa ko sànq sama biir kàddu, nee naa dëkk bu ne Sénégal ak département bu ne Sénégal, Sëñ Mourtala am na fa kër, am na fa juma, am na fa daara. Diamniadio ak Khombole ak Bambey ak Pekes ak Ngaye ak Kabaak ba Casamance, fenn fu mu ci def école dana fa am kër bu muy dalloo, dana fa am jàkka, dana fa am juma. Yàlla nag moo def Thiès. Thiès moo xam nga dëkk la boo xam ne moom ku fi ñëw bëgg ko.
Ndeysaan, waaw.
Waaw, fële mën na faa dem def fa ñaari fan delluwaat, waaye Thiès moom bi mu ñëwee mu neex ko, mu jënd fi kër Lazare, jël ci njabootu boppam ñoo xam Touba leen dëkk, indi leen féetale leen fi. Maa ngi ci jaar de passage nuyu sama yaay soxna May Diop. Démb rek doomam di Sëñ Muntaxa, nga xam ni moom la tuddee Sëñ Muntaxa mi fi ne tey xalifa, doomu Cheikh Mourtada ma nga ci Amérique, waaye démb dafa yëkkati alal ju bëri yónnee ma ko ne maa ma ko def ci concours bi.
Ndeysaan.
Waaw, donc loolu rek jar na Sëñ Mourtada bëgg Thiès.
Kuréel doomu soxna yi, kuréel doomu soxna yi.
Donc Thiès naturellement ku xam histoire, même ñi ñu fi affecté ñuy jàngale sax, bu ñëwee dañ fi fa dëkk.
Dañ fi bëgg a wut kër.
Gouverneur sax bu ñu fi ñëwee ñu ci bëri fi tabax kër bu ñu defee dëkk bi. Loolu Yàlla ko defal Thiès. Kuréel doomu soxna yi aussi du kuréel bu du institution bu ñu taxawal légitimement, mais kuréel la boo xam dañoo fasante ay kuréel rek, muy man, muy sëñ Sidi Maxtaar Kunta, muy sëñ Madika Seck ak sëñ Souleymane Seck, sëñ Saarani Baro, sëñ Aline Fall, sëñ Nangam, sëñ mën naa la ko waññe ba mat 30 personnes. Dañoo bëggante ngir Yàlla rek, ndax ànd bi Yàlla gërëm aussi mooy rajulaani tahabba fillaahi wa rasulihi. Yàlla neen ànd yëpp neex na, àndu dëkkandoo neex na, àndu doomu bàjjen neex na, àndu doomu tànn neex na, mais ànd bi Yàlla gërëm mooy ànd boo xam Yàlla kese la. Donc du association, du daayira, du ONG, maanaam mbooloo la mu bëggante, ku xewle sa morom teew ca, fu ñu daje di jël suñu kàddu tënk ko ni Alaaji Idrissa Gueye moo yor suñu kàddu.
Ndeysaan.
Léeg-léeg ñu ne Baye Cheikh Seck moo yor suñu kàddu. Maanaam bëggante ngir Yàlla rek, comme ni footballeur yi bëggante rek.
Ndeysaan.
Xam footballeur yi même buñ bokkul équipe it, bu ñu maanaam fa ne ñoo bokk ni ñuy waxtaanee.
Dëgg la, dëgg la.
Que bokk nekk waaye daanaka nekk ASC Thiès ak ne ASC waa Grand Thiès ak ne RCA, fu ne guddi yooyu ñu ngay waxante téléphone ndax ñoo bokk ni ñuy dund. Booy naka sa daal yi foo ko jëndee, ki naan kawas sa kawas yi rafet na, kii sa nang. Man mi jaar naa ci lu mel noonu football, parce que yëfi nit la. Donc kenn ku ne kullu hizbin bimaa ladayhim farihun, Alxuraan wax na ko. Parti bu nekk ses partisans nga jëflante.
Ndeysaan.
Donc ñun aussi suñu man sama partisan yi mooy waa Ndiassane, mooy waa Thiénaba, mooy waa Medina Baye, mooy waa Fass Touré, parce que ñooñu nga bokkal li ngay naan, ñooñu nga bokkal li ngay dund. Donc loolu la, du kuréel bu taxaw ni loolu la ba tey mi ngi taxaw, tey la gën a dëgër.
Koo daf la laaj ñaa ba ngay ànd ak sëñ Mourtala.
Waaw, enfin sëñ Mourtala man 80, 1980 loolu bi daaraam ji ci Thiès, 81 laa fa dugg, comme ni fa ñëpp yi duggee rek di jàng. Boobu dama doon jàng ci école arabe Oustaz Makhtar Cissé ci Grand Thiès, mokkal fa alxuraan. Maa ngi koy nuyu moom it di sama sëriñ, di nit ku baax, di ma ñaanal sax barki démb rek daf maa woo di ma ñaanal téléphone ba may jooy. Ma ne damaa gaaw a jooy.
Waaw.
Waaw, Oustaz Makhtar Cissé di nit ku baax, dëkk fii Cité Lamine, mais mën naa ni Grand Thiès gëm a dëkk màgge fa, ku fa jàng alxuraan rek moo la ko jàngal. Waaw, tey jii ba léegi may wax yow, lu fa am na loo xam ne bëgguma ko fàtte, xaral Ablaye Jong. Alaaji Ablaye Jong. May bokk ci noonu fréquenté këram ci Grand Thiès. Li xale naan boolu dof lekk naa ko ba tey.
Ndeysaan.
Maanaam dem jàng say leçon ba mokkal, jàng say alxuraan ba mokkal, di xool fa nag foo xéw la ba la nga tëdd.
Ndeysaan.
Waaw, te moom comme Yàlla da ko dimbali muy politicien, day wër rek ci activités yi, léeg-léeg mu ñëw maire bi jox ko reer bi, mu ne baax na, reer naa pare. Bu ko defee maire Mati Thiam génne reer bi jox ñu.
Ndeysaan.
Waaw, moom nag Yàlla jële ko fi daaw, ren mu bokk ci ñi may ñaanal ci bis bi.
Macha Allah.
Waaw, ndax suñu borom subhaanahu wa taala moo ni wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Da leen sàmm kóllëre, ndax man Yàlla dinaa leen ko laaj ëllëg. Nit koo xam nag fanaan nga këram, lekk nga fa añ ba tàyyi, lekk nga fa reer, léeg-léeg nga dem sa kër ni meer tey moom fanaan, maa ngi fanaan kër néegu góor gi jong, ñu nangu la ko. Donc loolu ànd bu Yàlla boole la. Alaaji Daaxa Kanté, ñoom ñaar lañ ci ñaanal ren. Alaaji Daaxa fee ñu defee xew-xew bi muy Mbour 1 ci stade bi, moom mooy moo doon chef de quartier bi. Yemul ne nag chef de quartier, mais Alaaji Daaxa ku dëkk Thiès xam nga ni mosoo dégg ci làmmiñ mu wax lu safaan. Wax lu baax, dox lu baax, jubale ay nit, ak fu mu la fekk ci mbooloo yëkkati la ba nga defe ne àgg nga fa àggul.
Macha Allah.
Yóbbu naa ko Libi plus de sept fois. Man ñi ma yóbbu Libi bëri nañ lool, wax ma Thiès gi, Sénégal gii. Kilifa yi fi nekk ñi ma ci yóbbu Libi ëpp nañ 700 personnes.
Ndeysaan, ñëpp.
Waaw, ëpp ay chef traditionnel, chef religieux, ay footballeur, ay nangam, ay mën naa ci compter ba mat 700. La ma fa yóbbu ci ay bourse mën na 300 bourse yoo xam ne maa ngi wutal bourse dem.
Man mii waxoon na nee ma yóbbu, mais ba tey yóbbu ma, mais naa muñ rek, garaawul.
Donc Alaaji Daaxa Xadafi dana woon dafay créer forum des rois et chefs coutumiers et traditionnels africains. Ma ñëw Thiès gi xool chef, xool ñoom Daaxa Kanté sama gars yi rek ne ni ko ñu ay buur lañu Sénégal.
Ndeysaan, waaw.
Chaque année Xadafi invité leen, may leen xaalis bu lu jeex. Waaye mel na moom ñi ma yóbbu bëri na.
Mais mel na moom moo daan toog ci bâche ne Ahmed Saloum mi yóbbu na ma li ba tey Xadafi jox ma millions yi dul jeex.
Ndeysaan.
Te noonu la demee nag. Mais xam nga jëf ju baax, bu ñu la defee lu baax nga reconnaître ko, fësal ko, dafa baax. Donc moo tax moom it ñu bokk ci ñi nga xam ne dañu leen di ñaanal incha allah.
Ndeysaan.
Ci bis boobu.
Jërëjëf Serigne Bassirou Kane alxuraan mi ngi lay.
Wax dëgg, xaaral ma balaa Bassirou Kane. Macky Sall. Nee naa concours maa ngi koy def depuis 93. Abdou Diouf ay lettre la ma daan bind di ma encouragé ak di ma motiver te noonu di ko signé. Abdoulaye Wade musuma bind lettre, musuma jox xaalis. Macky nag bi mu toogee ba tey, chaque année mu jox ma xaalis, recevoir ma wala directeur cabinet recevoir ma, mu jox ma xaalis bu bëri bëri.
Macha allah.
Kon nag maa ngi koy nuyu moom it.
Jërëjëf sëñ Bassirou Kane alxuraan ma nga ba Màkka, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ziare bu baax a baax. Dafa dem umra, mais nee na ma wax na ni su fa nekkoon mooy ubbi affaire yi, ndax chaque année nga jox ko ko mu ubbi.
Waaw, ndeysaan.
Sëñ Bassirou Kane alxuraan bu baax a baax. Ko nan ngay tàggoo?
Xanaa di ko sant rek.
Waaw, doo ma baal bala noo tàggoo.
Baax na, baax na, dafa heure bee jot. Tàggool. Après nan ko ko laaj. Tàggool, tàggool.
Tàggool. Bala maa tàggoo ma posé ko question yi ma koy.
Ayca, bisimilah, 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 tàggool.
Ayca, mi ngi noonu.
Tàggool.
Kon ñu sant rek di jéggalu mbokki téléspectateurs yi ñu doon seetaan te xam ni guddi na, wax dëgg yàlla, waaye ñoo ngi jéggalu te xam ne li leen fi bàyyi mooy li neex yàlla suñu borom, defe naa mooy alquranul karim. Di remercier Nassirou Dieng bu baax a baax, di ko ñaanal yàlla yoonam wi yàlla na yegg, yàlla bu ko dara doganu, ndax lu dul dëgg lu ne du yàgg.
Ndeysaan, waaw.
Ku ne xam na ni nag 29 ans du ay fo.
Du fo.
Du loo xam ne lu ñuy caaxaane, du luy ndaxe mbaay.
Dëgg la.
Te it ñu ngi koy ñaan naas daal, yàlla na ko yàlla sàmm, làq ko fa yàq yegg.
Dëgg la.
Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm suñu doom yi nga xamante ni wax dëgg yàlla ñoo yor njàng mu neex mi. Man vraiment dafa teey sax, njàng mi dafa teey ba pare neex. Ah, di gërëm ñi ma toogal ñëpp, sant naa ñëpp, gërëm sama ñaari soxnaam yu baax yi, samay.
Ah, dëgg la, ki moom moo xel moo yor lépp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ay dara Chérif.
Teel yóbbaale acca acca Pape Laye, nooy tàggoo?
Mais tëju mbégte rek ah.
Ndeysaan.
Vraiment wax dëgg yàlla.
Tuur na moom tamit ay xéwal. Sànq bi ngay tuur moom dafa xolam tamit noonu la mel.
Moom tax moom vraiment. Guèye, gis nga nit xam nga moom dama ko yàgg di ko suivre ci télé yi, ci presse beeg yooyu. Yàlla musul def maa toog ak moom. Mais nit daal boo ko gënee bëggee gën a xam da ngay toog ak moom, da ngay wax ak moom. Mais sëñ vraiment ñu ngi lay ziar, di la ndokkeel ci sa bés boobu. Di la ci ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala teg ci loxoom. Di am mbégte bu baax a baax a baax bokk ak yow tey plateau bi. Am na lu bëree bëri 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 lu ñu xam ci kaw ak ci biir. Te ndax dafa am solo, ndax dafa am solo. Vraiment jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Di gërëm aussi sunu rakk yu baax la, jàngkat yi. Njàng mi neex na lool. Daaneel ngeen ñu ñëpp, macha allah. Wax dëgg yàlla di gërëm suñu technicien yi baax. Di gërëm Serigne Mor. Waaw, ñi nga xam ni sunu kii, mais itam di la remercier.
Kontaan nañu bu baax.
Waaw, kontaan nañu daal vraiment, di jox rendez-vous ci beneen Suba incha allah rabbi.
Suba incha allah. Moo jóg ñooy tàggoo.
Tàggoo bala ma koo def dama am lu ma koy laaj.
Laaj ko te tàggoo, amul problème.
Waaw, dama koy laaj tuuti kay, may ma tuuti rek.
Déedéet, da ngay laaj tàggoo. Mayuma la ko, mayuma la ko, laajal te tàggoo.
Waaw, may ma tuuti.
Waaw.
Ma am lu ma ko laaj.
Laajal, laajal ba pare.
Mu jiitu ba noppi tàggoo bi doog.
Laajal ma woon la.
Waaw, léegi dañuy sant baax sëñ Amar Saloum. Di am mbégte ci jotaayam bii mu toog. Wax dëgg yàlla suñu xol la cee sedd. Ndax lii sagub lislaam bi la, sagub diine ji la. Moom day jëmm joo xamante ni wax dëgg yàlla saa bu toogee rek képp kuy dund diine, rawatina ngay daw, di nga amaat beneen soññ goo xamante ni dafay nekkaat ci sa biir xol, ak geneen pëstéef goo xamante ni dafay nekkaat ci ak geneen bëgg gooy bëgg diine. Kon sëñ Amar Saloum ñu ngi ñaan yàlla yàlla gën a guddal saw fan. Yàlla dogal sa digganteeg soxna Bali Muntaxa ñu xam ci lu baree bari. Muy fondation bu mu taxawal boo xamante ni ñu gis ni bi mu ko taxawalee muy fondation soxna Bali, danoo gis yitte ju mu la ci jox ak taxawaay boo xamante ni am nga ko ci, donte suñu kilifa la moom soxna Bali, waaye nga am ci taxawaay boo ci taxawu te dara waral ko lu dul sa anniversaire boo anniversaire rek ak sa taxawaay boo am ci umma islam bi. Sa digganteeg soxna Bali bëgg na nga am tuuti loolu ci kii la ca dolli ko it mooy bis bi nga jub si. Xëj na wax nga ko waaye waxuguñu heure bi nga xamante ni ci la nit ñi war a daje, mise en place bi, daje bi nit ñi war a daje, nga xamante ni war nañu fekkee jataay bi nga xamante ni moom nga war a def muy concours alxuraan bi, ban heure la war a doon ak ban heure lañ ko war a tas. War a jeex. Ñaari question yooyu daal.
Léegi taxawal sëñ bi. Léegi tàggoo waaleel moom dina ko tontu après mu tàggoo waale. Ñëwaat bi laay bañ.
Waaw, ñëwaat bi mooy sant rek sama rak yi nga xamante ni yàlla dogal na maa leen fi indi, muy sëñ Massamba Gueye xasaay. Léegi laa ko woo rek bi ñu jullee timis, yàggul dara, dama ko woo rek ni ko na nga wàcc ànd ak xale yi Mu ñëw ànd ak ñi nga xamante ni kenn ku ci nekk bu toogee fi mu toog mën na koo wutu, di ay xale yoo xamante ni seen liggéey bépp ci Sëñ Tuubaa la.
Alhamdulilah. Ci Sëriñ Tuubaa.
Doomi Baye Cheikh Gueye daayira la moom Massamba.
Bàyyam bokk na ci ñu taxawaloon Sëñ Tuubaa fii ci Madina Fall, buñ ci liggéey liggéey bu am solo. Su ko defee ñuy sant bu baax a baax ñu jàkkaarloo woon ak ñun Prestige TV ci salon d'honneur bi la. Sant Alaaji tabaarakallaa, sama nijaay, sama xarit, nga xamante ni Moussa Mbengue moom day kenn ci man, bokk na ci ñi ma gën a encouragé ci dëkk, ci kër gi, moo ko Xalifa Fall. Nga xam léeg-léeg daan naa def émission ñu doon ma ci ruq, am lu mu la ci wax. Sant leen, gërëm leen. Binta Samb, Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Nuyu soxna Mama Mbaye, sama soxna bi ma bàyyi ca kër ga ak xale ya, ñun ñëpp bàyyi mu kenn. Di souhaité sama doom maam Cheikh Ibra Fall mi nga xam Cheikh Ibra laa ko tuddee, mu judd 20 fan ci weeru koor, ñu koy waajal anniversaire am incha Allah rabbi, di tombeek incha Allah ajjuma. Maam Cheikh, maa ngi koy souhaité sama doom yi mbokk joojule, ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def mag tamit magum lislaam ci barke Seexul Xadiim.
Aca sang bi, kiiwal nga tëj.
Soxna Bali ak lan nga?
Soxna Bali Muntaxa.
Ak lan?
Ci taxawaay bi fondation bi ak bis bi.
Ak bis bi, ban heure la?
Incha Allah.
Bismillah.
Waaw, alhamdulilah. Léegi bala maa dugg soxna Bali ak bis bi, man aussi ma tëj benn yoon rek. Tëj gi mooy ren dafa am innovation bu am, mooy ambassadeur Égypte dafa ma woo démb, xamal ma ne comité de jury bi nga xam ne ñu àtte xale yi, liggéey bi am gi mu am solo mooy ñoom dépêché nañu ñaar nit ñoo xam ni ña nga jóge ci réew Égypte ngir ñëw assister jury bi, wéttali suñu mbokk El Hadj Ousseynou Dieng ak suñu mbokk Oustaz Mbaye Faye ak suñu mbokk Sare ñi nga xam ne ñoo ko doon taxawu. Ma ciy jaar aussi de passage remercier Oustaz Ousseynou Dieng ak waa école Sekasi bi nga xam ne man su ba fi may waxee yow nii xamaguma ñan ñoo inscrire pour bokk ci concours bi. Waaw, ndax lépp dama ko def ci transparence, fu ne kuy bindu foofu ngay bindoo. Concours bi aussi ma profité leeral ni ñeenti section la, parce que boo ne concours ñu mokkal alxuraan rek, ku mokkalu doo ci yëg sa bopp.
Ndeysaan.
Te ñëpp mokkaluñu nag.
Dëgg la.
Donc nañ ko def ñeenti section: benn section bi ñu mokkal alxuraan yëpp te mën koo tari te duñ ko xool, ak ñi mokkal Mariam ba Naasi, mooy presque li ñuy tuddee moitié du Quran, nisful Quran, ak ñi mokkal Yaasin ba Naasi, mooy rubul Quran, ak ñi am culture générale sur le Coran. Donte mokkaluñu, mais dañu am culture générale. Tey jii ñu ne la alxuraan ñaata saar la, wala ñaata hizib la, wala tur Seydina Muhammad ñaata yoon la ci alxuraan, wala ban yonent lañ tuddul ci alxuraan, yooyu yëpp. Donc loolu culture générale la, loolu mën nga bañ a mokkal sax, mais Yàlla may la. Donc dañ ko def noonu. Mais ñoom Oustaz Ousseynou Dieng ci école bi nga xam ne mooy école bu fédération des associations islamiques, gën ko min ci CECAS yi, mu ne boori chambre de commerce, fa la ñuy bindoo. Donc man ajjuma ci lay xam ñu bindu, samedi ñu yendu def concours bi ci chambre, astafurlah, ci hôtel Lat Dior. Guddi gi comité jury bi dajee def seen résultat. Dimanche ñu xëy neexal 12 meilleurs élèves yi, trois meilleurs élèves par section, muy 12 élèves. Donc noonu la demee de passage. Ma leen xam ne aussi comme ni mu amee marraine, noonu la amee parrain. Donc parrain bi mooy Omar Sy, di opérateur économique, di kenn Thiénaba, dëkk Thiénaba, di nit ku baax, di def lu baax, moom it mooy parrain bis bi. Donc may jaar aussi ci loolu di gërëm suñu gouverneur, suñu Moustapha Ndaw.
Waaw.
Nga xam ni ca Ndar, ba mu nekkee Ndar laa ko xamoon.
Ndeysaan.
Bu ñuy dem Mauritanie, man ak Cheikh Bass ak délégation bi, bu ñu demee man la Cheikh Bass naan demal gis gouverneur, maay dem, mu bind kayit boo xam ni dañ jógee Ndar ba àgg Nouakchott, policier du ñu arrêté, douanier du ñu arrêté. Mu doon nit ku souple, nit ku ubbiku, jóge Ndar dem Touba, def fa lu jafe, ndax Touba dafa bëri sensibilité, bëri ay influence, bëri bëri kilifa. Mais nekk na Touba ba génn, benn kilifa ŋàññi ko. Ñëw Thiès gi, bi mu nekkee Thiès ba tey daal dégguma ko wax ci moom lu safaan.
Ndeysaan.
Ndax mbaaxam ak ouverture d'esprit ak oyofam. Donc moom maa ngi koy nuyu de passage. Di ko sant bu baax a baax a baax. Di nuyu samay soxna, soxna Umul Xayri, ne ci kër ga, di doomu daara, ak soxna Xadija Aydara mi nga xam ne mooy péete ndaw si.
Ndaw, ndeysaan.
Nga xam ne taawam Sëñ Mutula ba ci ku mujjee juddu di Ahmadou Bamba.
Wallaay.
Moo leen ngénte moom mii.
Ndeysaan.
Mooy séddale laax ya, mooy séddale añ ya.
Ndeysaan.
Mooy jël xaalis ba fa nekk.
Ndeysaan, dégg nga loolu.
Waaye di tëjee cant gi nag ci Mawlana Cheikh Mountakha Mbacké. Bala ma agsi moom sax, ma dugg ci li nga laaj.
Kañ lay commencé ak kañ lay?
Waaw, moom 10 heures lay commencé tas tisbaar. Man moom, xam nga Sénégalais yi dañu am complexe, bu ñu respecté heure wala ñu respecté seen kàddu sax dañu naan américain, à la américaine.
Waaw.
Man moom à la Quran laa koy def. Waaw, parce que mbir mu ne day am fu mu day am waxtu. Inna salaata kaanat ala mu'minina kitaaban mawquuta. Yàlla dafa ne julli sax dama ko wutal ay timing. Donc man li ma ko def, dama ko wutal timing. 10 heures daal laa woo nit ñi, bu ñu noddee tisbaar ma tas ko.
Macha Allah.
Maanaam 2 heures et demi daal ku fa ñëw doo ma fekk, ndax su ma fa jógee du ma dem sama ñaari kër yi fenn, daa am fu may laqatu ji.
Wallaay.
Jeex na.
Xam nañ ko de.
Waaw.
Jeex na.
Ku bis bi ñor daal ne la fa 10 heures fekk.
Ndeysaan.
Ku tardé, sa yéene àgg na.
Ndeysaan, macha Allah.
Parce que aussi bis bi du bisu Thiès. Daa am kilifa yu jóge Touba, am ñu jóge Ndar, am ñu jóge Kokki, Am ñu jógee Louga, te ñëpp mën ma leen jox ndogu.
Wax nga dëgg.
Ndax maasu monte bi fu ñu mat 100, maanaam kii day defa ni fu sëriñ grand sëriñ dugg war na faa dugg.
Wax nga dëgg.
Te ñëpp mënuñu dugg sama salle.
Wax nga dëgg.
Pour libérer ñëpp nag, libérer wu man de.
2 heures baax na.
Bu 2 heures baaxee ma ne ku
Ndeysaan, ndeysaan. Ayca, gërëmal, gërëmal ñi nga bëgg a gërëm ñëpp.
Fondation Soxna Bari. Yàlla xam ne Soxna Bari mosuma jaxasoo ak moom. Damay séen ma di ko séen. Mu sopp ko, mu sopp ma, ma sopp ko ndax Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Ndax Sëñ Tuubaa moo ne war xul wax na murid yi bëggante. Ñaanu Sëñ Tuubaa. Sopp naa ko ndax bëgg bëgg Sëñ Muntaxa.
Macha Allah.
Sopp naa ko ndax taxawaayam ci wet Sëñ Muntaxa. Sopp naa ko ndax damay def ci daara Maam Jaara.
Dëgg la.
Waaye bi mu taxawalee fondation bi daaw wala daaw jéeg, Sëñ Bass ci boppam moo ma ne soxna si bëgg naa nga jàppale ko ci lii. Waaw, ndax fondation daa war di dimbalee. Te pour mu dimbalee, il faut mu am ñu koy dimbali.
Waaw.
Ndax xaalis moom du tawee ci asamaan si, du génn ci suuf si.
Déedéet.
Day jaar ci loxo ñëw ci yow. Ba ma sëñ Bass dénkee loolu it, boole naa ko ay fondation, boole ko ONG. Fii waxee wi nii ñu ngi koy tabaxalee juma, di ko defalee forage, te ginnaaw Yàlla loolu sama loxo bu ñàkk solo bi ci la jaar.
Wallaay jëm.
Avant ma koy defee, dem naa ba Sëñ Muntaxa wax ko ko. Ni ko sëñ Bass de dafa maa wax ni naa jàppale soxna si fondation bi. Sëñ Muntaxa ne ma am nga ci ndigal. Kon nag loolu ndigal la, mu ne moom ndigal jëfee rek, rawatina ndigal loo xam day jëriñee.
Macha Allah.
Waaw, donc loolu la. D'autre part dama beral nuyoo ak cant Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci mbaaxam, ci oyofam, ci ubbikoom, waaye ci bëggu njabootam.
Dëgg la.
Bis bu ne li ma wax ci Macky Sall lay wax ci moom.
Macha Allah.
Xalifa yi fi jaar yëpp bëgg nañ ma, sopp nañ ma. Alaaji Baara moom daaw ma wax sax olof, arab la ma daan làkk wala français. Ndax intimité am ak man.
Ndeysaan.
Waaye xalifa buy jël xaalisam daal di dugal ci lii, ci Sëñ Muntaxa la tàmbalee.
Laa ilaha illallah.
Chaque année mu jël xaalis bu dul jeex, jël taawam ju baax ji sëñ Koso ne ko demal. Wala mu jël Abo Suaybu doomam ne ko demal. Am lu jafe lu garaaw sax lu ci am daaw jéeg, ndax dafa yebal sëñ Koso fajar. Sëñ Koso nee na fajar la mu woo ni ma yëfi amee Salim suba na nga ci dem, daal di yónnee ci moom xéewal gi mu war a daal fajar. Sëñ Koso moo wax de, waxuma ci télévision daa fay mooy taawam. Sëñ Koso di ñëw ba ci yoon yi, oto bu accident ci autoroute bi ba yàqu. Xam nga kooku bu doon amee Saloum day dëpp. Après boobu ma ne ma sëñ bi yor naa sa yóbbante waaye dama accidenté. Bu doon man ñàkk fas yéene noonu lay def. Su ma paree dem ci sëñ bi ne ko doon naa dem ci fi amee waaye dama mujj accidenté, waaye xéwal àgg na. Man bu doon sama maas gi wala kii noonu la ñuy def. Mais moom nee na ma woo gi ma sëñ Muntaxa woo ci fajar gi di ma yónni ci yow. Moo tax su oto bi accidenté, su ma doon sànni oto bi dox ñëw sax dama koy def.
Laa ilaaha illallah.
Dafa bàyyi oto bi, woote Dakar, ñu indi ko beneen oto, mu jël oto bi ñëw. Ñëw na ci cérémonie ba mu jeex, mosoo ma wax ne oto bi dafa accidenté.
Dégg nga loolu.
Bi mu passé man ko sëñ bi yow amoon nga ngànt, mu ne ma nag sëñ Muntaxa muy woote fajar moom la muy woote ñor na ko. Daaw jéeg màggal Touba dafa passé. Màggal Touba jour cérémonie, Mouhamed mais dafi ñëw, ñoom sama gars yi dañuy ñëw màggal Touba ñoom ñëpp. Cérémonie officielle ñëpp xam nañu bu jeexee sëñ Muntaxa day recevoir ambassadeurs yi, recevoir kër diine yi, recevoir délégation étrangère yi. Man bi cérémonie bi jeexee rek damaa dem yóbbu samay gan, mooy gan yi jóge ci réewu lislaam yi. Ba ma fexee bañ añ ba suur, ma jël samay motaar jubali to Dakar. Man ñëw ba tollu jam ñaajo, doomi sëñ boobu ma ne ma sëñ bi nee na bu dee sori ba nga ñu wuy si ko da laa soxla. Man ko sax damaa defe ne maa def benn faux pas wala def naa benn.
Laa ilaaha illa.
Ma tiit tiit, ma ne ko ah sëñ bi dimbali ma wax ma mbaa jàmm la. Mu ne ah sëñ bi daal nee na laa soxla. Ma ne ko laajal ma ko, ne ko daal maa ngi ànd ak gan ñi jëm Dakar, léegi dama may ma yóbbu gan ñi Méridien dëpp ñëw. Mu dem wax ko sëñ bi, sëñ bi ne ko de jàmm rek la, jàmm na bàyyi ba tànkam oyof mu ñëw.
Ndeysaan.
Ma dem yóbbu gan ñi Méridien, kenn ku ne ma fexe ba nga dugg sa avion ci 2 fan yi. Ma pare dem muy jikko, mu ne ma kañ la ak bàkk la da laa doyee.
Laa ilaaha illallah. Ndeysaan.
Wasalaam.